Wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Par exemple, numéro bi, bu ngeen ci wootee, mën ngeen dugg en direct, ñu bàyyi leen ngeen tànn région bu leen neex. Région bu ngeen tànn, lu ngeen fa fekk ci enveloppe, yéen a koy moom. Donc à vos téléphones, on vous attend ak fu ngeen mënti nekk. Yéen ñi yeewu nekk ci biir kër yi di préparer dem marché ak taal añ, yéen ñi yeewu ba pare xëy dem liggéeyi, fa ngeen di liggéeyee souvent day am ay télé, ngeen mën a seetaan Télévision Futurs Médias ak fu ngeen mënti nekk ci Facebook bi ngeen duñu seetaan itam, Yeewu Leen en mode Facebook Live. On vous souhaite une très bonne journée, un bon jeudi. Léegi daanaka semaine bi jeex, ñu duggaat week-end, donc continuer leen encore un peu d'effort, liggéey bi dina jeex. Donc 88 le 628 20 20. Loxo yu njëkk yi nag ay loxo yu duun la nar a doon: 150 000, 100 000, 200 000, 300 000, 1 million par jour. Te ku ñu may xaalis léegi nii pour mu nekk dépense wala pour mu nekk luy faj soxla, dañu leen koy wéef ci saa si. C'est-à-dire amul taxaw xaar, amul indi identité, amul rang ci buntu télé bi, amul dinañ ko yónnee, dinañ la ko yónnee fan yi. Da ngay woote, tànn région, fekk fa par exemple 500 000, ci saa si dañu la koy Wave. Ndax Wave mi ñu àndal nag, ku ne xam na ni fi mu tollu tembe mooy jëriñ sénégalais yi ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu yónnee wala jot xaalis. Et puis 1% ngay fay ci yenn transaction yi ba noppi itam, voilà, c'est pas compliqué. Donc Wave, soit da nga koy télécharger, application baa ngi disponible ci App Store wala Play Store. Bu ngeen ko amul it, wuti leen ko, puisque ngeen am ko moo gën a pratique. Bu leen neexee itam ngeen dem ci point Wave yi leen gën a jege. Donc Wave moo jël xaalis boobu le teg ko. Daaw ñu dépensé woon lu toll ci 30 millions, ren ñu fas yéene dépensé lu toll ci 60 millions pour tout le monde. Donc on vous attend. Premier téléspectateur bi, ma may leen quelques secondes, le temps ngeen composé numéro téléphone yi affiché wu ci suufu écran bi: 88 628 20 20. Coro ngi toog, Bijo ngi toog, ñu ngi xaar El Hadj Man Mbaye Garmi ak Exidex. Xam naa oustaz Assane moom dina jox rendez-vous sénégalais yi beneen yoon, puisque actuellement mu ngi ci dëj, waaye juróom bu jigéen la ñàkk. Donc loolu du yomb pour mu reprendre, mais da ngeen ko doon xaar d'habitude jeudi matin yi. Oustaz Assane, ñu ngi lay xalaat. Yàlla na suñu borom dëgëral la, gën a yokk doole muñ gi, ndax ndey moom dafa fort ci doom. Voilà, taasukat baa ne woon doom ndeyam da caa fort, bu koy nàmpal da koy xool, surtout boo amee yaay joo xamante ni dafa trimer pour yow, jàpp ci jàng bi, jàpp ci voyage yi, jàpp ci liggéey bi, jàpp ci ñaan yi. Moom yaayam ku mel noonu la woon ci moom, moo tax ñu ngi koy xalaat. Normalement jeudi heure bi daan na fekk mu toog ak ñun, moom oustaz Assane Seck, mais on pense à lui. 88 628 22 22. Balaa may nuyoog njuuma, noo sant? Mu ne Njaay. Ñoom ñaar ñëpp Njaay la ñu sant. Ku ci nekk foog nga ni moom laay waxal, waaye man maa xam kan laay waxal. Ki ñaari Njaayeen yi, Coro Njaay la sant, Bisu Njaay la sant. Waaye balaa may nuyoog njuuma, njuuma noo sant? Mu ne Njaay. Te ñoom ñett sax ñëpp Njaay la ñu sant. Soo fee nga fële moom Njaay na santam bu yàgg, Njaay la sant depuis très longtemps. Moom elle a vendu son nom et sa chair et son sang à monsieur Njaay. Te nuyooguma njuuma. Fi mu ne ku ne yow laay waxal rek bàkkaar nga. Ku foog ni yow laay waxal rek da ngay bàkkaar. Yéen ñett ñëpp Njaay. Voilà. Allez, 88 628 22 22. Ul seen kanam yi. Ñii ay kanamu seytaane la ñuy yor. Chorobar Ndiaye ak Bijou Ndiaye, ay kanamu satan pire pire.
Ay ay waay.
Buñ dégg yéen ci télé bi mel ni du woon ñoom, fekk coow li ñoom la. Xool leen leen rek, non, télé moo grave. Les gens qui passent à la télé, ils font genre ils ont de la classe, dañu yaru, ils sont cool, dañoo baax, ils n'ont pas de défaut. Fekk coow li ñoom la. Kenn jiiñu leen ko, yéen la. Oui, kee moom asbef lañ ko war a yóbbu pour mu soreel njur gi. Kii ci des moom war nañ koo wutal jëkkër, ndax dotom bi daa gën a yokk ndax seddaay bi. Saa yu tëdd benn nunur su la ñuy wax xaw ma benn nunur su bu rëy lay fanaanoo.
Ak sama ànd.
Di dalal xelam, mu ngi dalal xelam rek. Waaw, am na nunu sur yu ngand yu ñu jaayee chez Obala. Je sais pas nan lañ koy woowee, nounours xaw ma. Ah, c'est un animal en tout cas en coton. Bu toll ni man nag la ci am këram, moom lay fanaanoo, day dalal xelam rek.
Coow li, coow li ñooma. Kee moom il faut mu sorel njur gi. Waaye kiit uy ko mu ngi ree. Moo da jëkk day jékki-jékki rek daw. Dellu Bordeaux, xaw ma Nantes. Toulouse.
Montpellier.
Non, Montpellier. Allez, premier téléspectateur buy dugg. Il faut souvent emmerder vos collègues. Il faut les fatiguer. Il faut ngeen di tooñ seen collègues yi, di kalante ak ñoom. Voilà, tooñante dafay indi jàmm ci seen biir. C'est important. Xam naa ni plainte sax ngeen may waaj a def, waaye man li ma wax am. Waaw, soreel njur gi dafa am solo. Soreel leen njur gi. Soreel njur gi. Dama xamul kan la Bijou di njëkkanteel. Moroomam mi mu amoon dool jëkkër yëpp, ku ci nekk yaa ngi ci sa benn. Di prévoir deux. Mais moom pour le moment mu ngi ci six. Te dara xewul de, wax amul. Dara xewul, ji bu takkul ñaareel ji bi moom la bëgg. Dara xewul, waaye moom mu ngi course rek contre la montre. Yàlla baax na. Xam naa fi mu ne je comprends maintenant pourquoi muy dem ci pouponnière yi, parce que dafa bëgg a créer propre pouponnière am. Ah, tu as compris la stratégie. Àdduna stratégie la. Pouponnière yow Sophie du ree jàmm sax fi nga koy gisee ak mbaxaneem si. Xam nga ku ma Sophie jox? Yéen ay xale ngeen, waaye ñun mag ñi ay jamono RTS bu ñu daan def interlude, am na benn paa bu daan def koppati wengal ko, soit mu xalam wala mu tëgg balafon. Kooku la ma Sophie jox. C'était il y a longtemps, taw intermède RTS. Allez, premier téléspectateur bi na dugg gaaw, comme ça mu nuyoog xale yi. 88 628 20 30 itam ni numéro bu baax bi la. Allo, allo, allo.
Allo.
Bonjour.
Allo.
Kookan la?
Pape Cheikh.
Waaw, Pape Cheikh a ngi de. Pape Cheikh.
Man la Nogay Sène.
Nogay Sène, na nga def?
Maa ngi sant bu baax a baax, di sawar a kontaan di janook yow ci suba si nii.
Wallaay, ñàkk sawar sax wóorul, ndax ñun saa yi ñu xëyee dinañu fecc, dinañu yooxu, dinañu tëb, dinañu dal, dinañu raconter même des histoires à dormir debout pour vous réveiller. Yaa ngi dëkke fan, Nogay Sène?
Maa ngi ñaanal waa plateau bi yëpp, Yàlla teg ci ñoom loxo.
Allahumma amin, allahumma amin Sène, allahumma amin Sène, allahumma amin Sène.
Maa ngi lay wooyee Touba Toul fii Kër Thiaf.
Ah, Touba Toul, kër kan?
Kër Modou Sène.
Ah, kër Modou Sène. Touba Toul, très bien.
Waaw.
Xam naa du ma la téye ci téléphone bu lu yàgg. Adja Nogay Sène, dama lay bàyyi nga tànn dëkk bu la neex. Région yi boo ci tànn, loo fa fekk ci enveloppe yaa koy moom, Nogay Sène.
Waa, tànn naa région Dakar rek, ndax man Dakar comme bu ma jógee fii laay daane ci sama doole.
Waa.
Ah, di kontaan ci Dakar rek, lu ma fekk rek ma xam ne moom la ma Serigne Fallou séddee.
Macha Allah, yow lan ngay liggéey si Dakar?
Man dama daan ñëw foofu rek di mbindaanu, di daan doole, di fóot ak a paase ak a liggéey liggéeyu kër rek.
Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla baax na, Yàlla na suñu borom gën la dimbali.
Waaye bi ma demee ba sama doole mayetuma ko nag, ci laa ñëw toog ci kër gi jàpp ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Kon tu as bien fait nga woote. Xaaral ñu ubbil la région de Dakar.
Ma yàgg lay suivre rek, bëgg ci teraanga yi.
Wallaay di nga ci am, di nga ci am seen ay ca ñu génneel ko région de Dakar, capitale bi nga xam ne dañ ko couvre-feu partiel mook Thiès. Région de Dakar mooy dëkk bi nga tànn yow Nogay Sène mi wootee Touba Toul. Daan daan si doole fii Dakar. Fóot nga, passé nga, ménage nga. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na nga am enveloppe bu mag a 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 mag. Donc Nogay Sène, Dakar a ngi.
Amin Pape Cheikh.
Boo noppee rek ñu ubbil la ko.
Waaw.
Ayca, kon ñu ubbil ko région de Dakar.
Waaw, man kay yow rek laa xaar, ndax suba ba léegi da yow laa xaar.
Ayca, ñu dem waa ma petite Eva, ñu décomptel ko Dakar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nogay Sène, 20 000 moo nekk ci région de Dakar, yow yaa ko moom, yow lañ koy may.
Jërëjëf Pape Cheikh, yal na la Yàlla defal jàmm, ndax xam naa ne situation yi ma fekk nii.
Waaw.
Serigne Fallou rek laa la bàttaleel.
Jërëjëf.
Ndax njaboot ku ko dimbali yaay mbokkam, Serigne Touba rek laa la bàyyi leen.
Batale batale nga ma ak sama maam.
Billaay wala ak waa plateau bi yépp.
Batale nga ñëw koo xamee ni moo gën ci ñun.
Waaw, neel Mado nag.
Waaw, Mado, waaw.
Bëgg naa ko ci sama biir xol.
Wallaay.
Maa ngi koy bëgg saa yu ma yeewoo di ko seetaan.
Yóbbante bi dina ko dégg incha Allah seen.
Yàlla na ko Yàlla di yokk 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 ba mu sut jumaay Tuubaa Mbàkke ji. Man kontaan naa ci yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf seen. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Ok.
Jërëjëf. Kon ñu ngi lay wéef léegi nii ñaar fukki junni Sa téléphone normalement boo xoolee yónnee naa la ci 20,000.
Amiin waay, ñu bokk.
Wéef naa la 20,000.
Waaw.
Sa téléphone boobu, bu dee mënoo liir, nga jox ko xale yi ñu liiral la. Am na message boo xamante ni ñëw na, 20,000 laa la ci yónnee, 100 000 francs. Uyul moomu mbaxane.
Réel loo ree doyut.
Waaw waaw.
Réel mbay xaqataayal ca kaw na la ñëpp dégg.
Wallaay gale saa yu ñëwee mu neex te nuyoo goo.
Allo Baye Cheikh.
Waaw nogay, message bi yegsi na.
Waaw, xaaral jox kii mu liiral ma ko.
Waaw kay, na la ko liiral. Waa 20,000 yi yaa ko moom, nogay seen ca Touba Toul.
Message bi nooy def tijji ko dëkk.
Ñu ngi nuyu waa Réfane gépp. Bërki démb rek dañ faa am dëj.
Daa ñëw lan?
Imam bi gaañu. Waaw waaw waaw, nogay Touba Toul. Nogay, message bi ñëw na. Bon, c'est pas grave. Message bi ñëw na de toute façon. Pour yow la 20,000 yi ñun ñoo la ko may. Ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax. Nogay, gërëm la ci woote bi. Bu amaatee téléspectateur bu dugg apulaay, ñu jël ko léegi nii. Grâce aux équipes techniques da ngeen di dugg. Tey dañ koy enchaîner démb ak tey. Balaa may nuyu kenn, yéen laay njëkk a nuyoo ak ay enveloppe yu bëri yoo xamante ni ku nekk di nga jot sa yëf. Day mel ni xaalis bu ñu leen di touché. Donc yéen yéen a ko moom. 100 000 francs la ñu fekk léegi nii région de Dakar, moom la Nogay Seen mi wootee Touba Toul tànn. Lii mooy wane ne ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, ku dugg rek ak fu ngeen mënti wootee di ngeen ñu jot. Bu ngeen ñu jotee nag, ñu may leen ci enveloppe yi ñuy séddale. Ayca, nañu accéléré nag, ngeen gaawantu ñu mën a jàll ñu nit ci sunuy yëf, parce que am nañu ñu nit suñu programme, préparé nañu ay sujet. Bu fekkee am na beneen téléspectateur itam bu nekk ci ligne bi, ñu jël ko. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 22 22. Numéro téléphone yaa ngoog ci suufu écran bi. Ñu jëlaat beneen téléspectateur, ma mayaat leen quelques secondes ngeen composé. Ayca, bu dee musique d'attente baa ngi fi, nañu ko teg ñu mën a xaarandi téléspectateurs yi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. El Hadj Man Mbaye Garmi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bég lool ci dellu si waat ak yow ni alxames bu jot yaa ñuy magal ci jotaay bi. Ñu ngi lay ziar, Mbaye.
Maa ngi laa fay, Baye Cheikh, di la ndokkeel lu bëree bëri, di am mbégte ak contentement feggoo ak yow. Ndokkeel tam sama ñaari jarbaat yi, madame Si ak Coro Mbaar Ndiaye mi nga xam ne gars yi xam naa ne maa ngi seet ku ma ko jox te amaguma ko.
Ñi dañoo la mag. Wallaay, yàlla na nga ko am.
Ay waay, gars yi ñëw leen mbay.
Yàlla na nga ko am.
Il est là, elle est là.
Wallaay, elle est là.
Elle est là, te ñun mënuñu ci dara. Yéen rek a ca gën. Ñëw leen nu jox leen ko, affaire bi jeex.
Waaw, soxlaatuñ ko.
Waaw, soxlaa suñ ko. Sophie, maa ngi laa ziar. Maa ngi laa ziar. Mais Baye Cheikh.
Waaw.
Xanaa xamoo kuréel dañuy def avis de recherche.
Dëgg la.
Soo amul jëkkër dañuy avis de kaay leen.
Avis de mari.
Avis de mari, ñëw leen.
Avis de kaay leen. Ay yow. Ay lii.
Mais nag
Wallaay, fi mu ne nii de, ñàkkub jëkkër moo tax.
Waaw.
Crise asthme bi bu ko daanelee da nga koy yërëm sax.
Dëgg la, dëgg la.
Ak seddaay bi, mais yàlla baax na.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla baax na. Yàlla na ko yàlla may balaa seddaayu déwén. Incha allah ngay am loo bokkatoo.
Ndokkeel tam réew mi yëpp, yàlla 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 def jàmm ci réew mi.
Allahumma amin, Mbaye.
Waaye Baye Cheikh, maa ngi lay wax ne circulation bi nekk ci diggante entrée Patte d'Oie boobu.
Metti na, metti na.
Àddina bu yëngu la.
Oto mënul dem, oto mënul dikk.
Naagu baaxul. Xam nga point bi baax na rek nga ne naa xaar.
Dëgg la de.
Laay laay laay, ndeke ndeke bay ndeke ku naagu ñu raw.
Dëgg la de.
Day leen teel a jóg rek.
Waaw, sortir à temps.
Boo leen bëggee yëf yi baax, Baye Cheikh.
Surtout que période yi embouteillage bi dafa bëri parce que ñëppay génnandoo. Xam nga bu couvre-feu amul woon Dakar par exemple, ñii dinañu génn 5 heures, am na ñuy génn 4 heures du matin sax seen ay biir kër. Mais malheureusement ak couvre-feu bi nit ñi dañuy bàyyi ba autorisation de sortie mënaat nekk vers 6 heures du matin, ñëpp génnandoo. Donc du coup ba 8 heures ba 9 heures am na ci ay axes yu bëri yoo xamante ni dafay xat. C'est vrai que fajar gi daan nañu leen defaral point circulation. Xam naa dinañ ci ñëw bientôt encore ci Télévision Futurs Médias. Comme ça balaa ngeen di génn seeni kër, bu dee yéen a ngi ñuy seetaan, ngeen mën a xam dem bi ak dikk bi fan rek la gënee yomb ci Dakar capitale bi. Ñu ngi lay nuyu Corombaar Ndiaye, on fera le point Covid dans quelques minutes.
Effectivement El Hadj, maa ngi lay fay, nuyu Bijou ak tonton Garmi, ravi de retrouver les téléspectateurs comme tous les matins. Dinañu ñëwaat ci kanam tuuti ci point Covid, waaye dinañu demaat fi nga xamante ne moom moo di Chine, nga xamante ne ñoom itamit ñu ngi commencé waat di wàññi ay cas wu coronavirus. Naam, à un moment donné yaakaaroon nañ ni ñoom xeex nañu ak yëf yi ba daan ko. Dinañu dem tamit ci Royaume-Uni gi nga xamante ne ñoom romb nañu 100 000 cas wu décès yoo xamante ne coronavirus moo leen ko jural.
Voilà, de toute façon actuellement virus baa ngi lëmbee àddina, dëkk yëpp ñoo àndandoo def ay couvre-feu, jël ay mesures yu xaw a drastique. France mi nga xamante ni souvent on a l'impression que ñun Sénégal ñoom la ñuy toppandoo, tey il paraît war nañu waxaat génnewaat ay mesures. Na ma yàlla baal, damay ragal ñoom it bu ñu génnewaatee mesures, ñu nit fii ñu génnewaat ay mesures, parce que souvent mbir yi day mel ni luy tombé, lu France def rek ñun tamit ñu def ko. On a l'impression que affaire suivisme la, mais loolu moo tax ñu naan tombé waral ay gaaf. De toute façon faites très attention, nañu respecter mesures barrières yi, loolu moo ëpp solo, takk masque yi, dandante ak voilà, gën a yokk moytu bi, surtout pour mag ñi nga xam ni demuñu dikkuñu, ñu ngi ci kër yi. Xëy na xale yi ñooy génn ñooy ñëw, mën nañu indi ay safaan pour mag ñi. Donc nañu protéger suñu bopp, protéger itam mag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër yi, parce qu'il y a beaucoup de non-dits ci Covid 19 bi. On fera le point dans quelques minutes ak Thioro Mbar Ndiaye. Bijou si itam mu ngi fi. Bonjour ma petite Bijou, ma grosse Bijou. Xale yi laay tuddee ma petite, mais yow ma grosse, waxuma sax ma grande, mais ma grosse Bijou.
Ak ñi seetaan ci kanam dinañ waxtaanee benn jigéen boo xam ne yaakaar naa ni Sénégal kenn dootu ko présenté, ndaxte domaine bi mu nekk fexe na ba am ci tur, muy Kange Dioum, borom Kange Style, nar a organiser master class le 31 janvier fële ca King Fahd. Ci kanam dinañ leen présenté lan la naral waa Sénégal ak naka la ñuy def pour participer ci.
Voilà, Kange de ku ko xamul dégg na ko, góor ñi xam ko, jigéen ñi xam ko, ñi ko xam te mosuñu ko gis sax moo ëpp. Alors pour yéen ñi musul gis Kange, vous la verrez ce matin, elle vient tey fii la ñëw seet si ñu, dinañ waxtaan ak moom, mais dañ koy bere nële, xamul fan la ñu jóge, ñu nit xamuñu fan la jóge. Voilà, coronavirus moo tax fee la ñuy ber Kange. Kange day toogee nële ndax Amérique la jóge fële.
Man mag laa, du ma sori dem.
Waaw, nañu sori rek.
Te ñu ko pompe borom Comme borom Clémentine.
Man mag laa mbay.
Non mais xaaral ma woon la, lépp lañ ko pareel de, pareel nañ ko liñ koy pomper. Kange bu ñëwee dinañ ko pompe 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 ba ku dem ci master class bi boo duggee dinañ la pomper, gis ngeen. Man de
Pompeel siège bi ba pare bay seex. Désinfecté siège bi ba pare.
Voilà, dañ koy Désinfecté.
ak micro bi.
Kange fii la war a toog, son micro est là. C'est juste pour vous dire que ñun tamit on est obligé de respecter mesures yi nga xamante ni mooy tax ñu éviter la wut Covid 19. Bon, dama koy tooñ, mais elle sera avec nous dans quelques minutes pour nous parler de ce qu'elle prépare et que waxuma rek ñi yëngu ci wàllu mode, mais presque toutes les femmes préparent masterclass boobu, inscription ak naka la nar a demee. On en parle tout à l'heure puisque Bijou si moo koy recevoir. Sophie, ñu ngi lay nuyu, naka suba si?
Maa ngi lay fay Baye Cheikh, suba saa ngi nii rek di nuyu tonton Garmi, Bijou, Coro. Maa ngi nuyu tamit mbokk yi, xarit di ñuy seetaan comme ni ñu koy defee nag saa su ne, andil leen benn recette boo xamante ni di ngeen ko mën a reprendre seeni biir kër. Mbaye nag, comme te fan yi dafa sedd, ma ne pourquoi pas rek ma proposer leen benn soupe yeel boo xamante ne ni dafay am légume. Tey nag moom laa andi Baye Cheikh. Commencé woon naa nag préparation wu plat bi parce que xam nga ni togg gi dafay jël temps. Moo tax def nañu base bi yëpp nga xam ni def ci légumes yi rek mooy des. Tey nag légumes yi ma choisir mooy haricot vert, am naa pomme de terre, am naa carotte, am naa tamit li nga xam ni mooy poivron, piment de Cayenne, am naa à la place de courgette man nag dama jël concombre, mën nga ko ci def pour remplacer ko soo ko amul. Am nañu tamit bàyyi suñuy épices yi nga xamante ne ni moo war a dem ci supp bi ci kanam, dinañ leen won naka la ñu koy toggee parce que togg bari na mais dafa bari façon. Waaye Dieye Global Food nag moom ku ne xam na ni ñoo ma accompagner fii sama biir waañ, andil ma ay produits yu mucc ayib lu ci mel ni frite, am nañu fromage marque Tima, am nañu viande, am nañu foie, am nañu ail, am nañu li nga xamante ne ni mooy carotte, am nañu pomme de terre jaune ak oignon jaune. Ci kanam tuuti rek bàyyi ñu daal di dellu si fii ma wan leen naka la ñuy defaree suñu soupe aux légumes bi nga xam ne moom laa leen proposé tey. Remercier aussi Adja mu Serigne Fall nga xam ni suñu table bu yaañee ci ay vaisselle rek moom moo fi jaar. Baye Cheikh, ci kanam rek ñu won leen naka la ñu koy defaree incha allah.
Mu ngoog, donc on va suivre li nga nar a togg ca kanam tuuti, voilà, ak chef Sophie. Fuy nga de chef Sophie.
Chef Sophie.
Mais loolu garaaw na de.
Non, yii sax dama ciy dem def ci chef Sophie Baye, pourtant idée la de.
Bul ko defar lu bàyyi ba ñu tabb la ko. Bul ko defar lu bàyyi ba ñu tabb la ko.
Yëg nga succès ëppal nga nga wengal sa mbaxane.
Def ci say initial.
Kaay ma wax la benn affaire, gis nga Sophie, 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 ah waaw, baax na. Xam nga TFM 10 baaraam ngay indaale booy bindu. Boo fi defee 2 at am camion baaraam, baax na.
Lundi bu may xëy si rek dem ñu defal ma chef Sophie.
Sophie, bàyyi ba ñu tabb la ko. Mën nga.
Sophie na doore.
yaa ko fi dàq Sénégal. Mën nga togg ak yooyu yëpp.
Na doore.
Waaw.
Mais ñoom ñi koy joxe ñu ngi lay gis.
Waaw.
Bàyyi ba ñu jox la ko. Mu ngi mel ni rek man mi nga xamante ni mérité naa croix Légion d'honneur par le président de la République.
Ah, moo la
Ma créer ko sama bopp ci tëgg yi tapp ko.
loolu de Diallo dëgg la.
Damay bàyyi ba président jox ma ko.
Loolu de Diallo dëgg la.
Non, dama ko ciy
Parce que mérité naa ko nag aussi.
Loolu de Diallo dëgg la.
Waaw.
Sérieux, wax dëgg yàlla war nga dox.
Dama ko ciy bind rek en attendant.
War na maa woolu.
War ngaa dox ci palais bi ñu tappal la médaille.
Wallaay, war na maa tappal médaille.
Xale yi dar la.
Donc man dama ko tappal sama bopp, damay bàyyi ba président Macky Sall wool ma boppam.
Tappal la.
Tappal ma médaille bi. Yow it.
Waaw, mais Baye Cheikh, Sophie la dafa, Sophie dafa xam ne ku ne tekk nu fàtte la.
Dëgg la de.
Te réew mi jonkon fi wóorul mbay. Gaa yëpp a taxaw boo jonkonee rek ay dal la.
Xam nga normalement titre chef ak ñoom seen yére yi ñuy sol en cuisine.
Waaw.
Ñu comme médaille yooyu ñu la ciy tappal.
Waaw.
C'est ça doit être décidé par tes pairs.
Ouais.
Donc pairam yooyu ñu ngi seetaan moom, xam naa du bàyyi.
Ah, très bien.
Da koy dem ñawlul boppam. Da koy tëggulu.
Da ko yëgal rek pour wane ne affaire bi jot na.
Da koy tëggulu, xam naa Lundi da koy tëggulu.
Def ci bu doore.
Barki Serigne Touba, kii bu ñëwee lundi ñëw ak yooyu, du ma bett. Xam naa jikko Sophie, dara saf ko fi mu ne nii, fi mu ne loxo ubbu ko.
Tonton Garmi moom moo ma ngemb rek moo tax ma am doole.
Waa dëgg la, damaa ragal defet.
Très bien.
Waaw.
Du ma ànd ak jeeg bu ragal sax, damaa ragal defet, damaa bëgg xale bu am fit. Te yow am nga fit bi. On te retrouve donc tout à l'heure, bu ko defee nga toggal ñu. En attendant ñu continuer ak yéen. Xam naa ni yéen a ngi ñu naan bu waxtaan wi neex mukk ba ñu fàtte ñi dañ leen war a jox seen xaalis. Yéen a ko moom, yóbbante rek la, et que ñun on sert d'intermédiaire entre ñun, entre yéen ak Télévision Futurs Médias. Bu amaatee téléspectateur léegi ñu jël ko, mu tànn région comme Nogay mi woote léegi nii, Dakar la tànn. Bi mu tànnee Dakar, ñu ubbil ko ko, mu fekk fa 20 000, ñu wéef ko ko léegi nii ci tàng-tàng bi. Boo amaatee téléspectateur ñu jël ko ci 88 628 72 86. Donc Eva, ñu delloo Dakar place am. Merci. Allo, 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 kooku buuba mënoo saa yoo ñëwee boo ñu rombee dig ñu, bu ñu wàccee ñëw sa bureau laaj la ngeen ni nga ni après.
Waaw.
Dag ñu koo dig démb joxooñu, dig ñu ko bërki démb joxooñu. Tey tam boo ñu rombee du ñu def siiñu, maa ngi leen di maa ngi ñëw leen ma jox leen xaalis bi, duñu ko mën a gëm.
Dëgg la.
Li gën nag mooy nga jox ñu ko léegi, parce que sa bureau ak plateau bi en face la.
Remercier la en direct.
Jox ñu ñu gërëm la. Wax ji jeex si rek soogi Alé Ndiaye Boubacar Pende Yéeri.
Yaa ngi ñëw.
Réew mi koo fi gënul gënu la.
Nee na moo ngi ñëw.
Mu ngi ñëw ah.
Waaw.
Nit ku baax la nag buuba.
Bu ñëwul ma jëli ko.
Man xanaa xamoo directeur yi ma am yëpp buubaa ma leen gënal.
Dafa
Dama leen ko rusoon a wax.
Ak anniversaire.
Buubaa ma leen gënal ah.
Anniversaire.
Dama leen ko rusoon wax rusoon a wax.
Ba bàyyi ba encaissé.
Waaye bu ma joxul ba fii ba ci kanam, beneen directeur dina ma gënal.
Ñu jël Birane bu nanguwul. Bu ñëwul ñu jël Birane.
Buubaa ma leen gënal, directeur yi fi nekk yëpp dama leen ko rusoon a wax.
Bu ñëwul
Waaye bu loxoom ñëwul fii léegi 11h30.
Ah, baax na.
Beneen directeur dina ma gënal.
Tëb nga bu baax de. Cey daroobe Birane.
Waaw, kenn du moom de.
Te ñëw jël Birane.
Gëm booboo gën nag jël leen.
Cey xale bi.
Cey sama doom.
Waaw, moom de.
Sew na, sew na loolu tuuti, waaye xiif sewalu ko de.
Waaw.
Aka yàgg a gën.
Tuuti taay.
Kenn du moom.
Allo.
Allô, oui.
Kokal la?
C'est madame Ndiaye Khady.
Madame Ndiaye, na nga def?
Ça va.
Naka suba si, mbaa jàmm nga fanaane?
Jàmm rek.
Ça va?
Alhamdulilah.
Yeewu nga ci jàmm?
Waaw, yeewu naa ci jàmm.
Ana monsieur Ndiaye?
Dafa xëy.
Ah, xëy na, kon teel ngeen yeewu de.
Ah waaw, bien sûr.
Mbaa ndekki ngeen bu baax rek?
Waaw, ndekki nañ bu baax a baax.
Na rees ak jàmm. Kuy wax noonu, bébé Ndiaye?
Bébé Ndiaye la, waaw.
Macha Allah, macha Allah, na rees ak jàmm Ndiaye. Dama lay bàyyi très rapidement nga tànn région bu la neex, loo fa fekk yow lañ koy may ci xaalis, bu la neexee dépassé ko.
Ah, maa ngi choisir région de Thiès.
Yaa ngi choisir région de Thiès. Comme un hasard, Dakar la ñu njëkk a tànn, après teg ci Thiès. Mooy ñaari dëkk yi lëmbee réew mi actuellement, Dakar ak Thiès, couvre-feu. Bon, lan moo tax nga tànn région de Thiès?
Monsieur Ndiaye foofu la ci tànnoo moo tax.
Ah d'accord, monsieur Ndiaye waa Thiès la, kon baax na. Tànn Thiès ci sëy bi lay bokk. Ayca, nii de, nii la de. Madame Ndiaye.
Waaw.
Monsieur Ndiaye waa Thiès la, moo tax nga tànn région de Thiès.
Dëgg la de, fonkal sa sëy teg ca ay mbokkam. Sëy du matériel, comportement la. Waykat baa ko woyoon.
Waaw.
Sëy comportement la. Mu ngoog, région de Thiès nga tànn, loo fa fekk ak nu montant bi mën ci toll, dama la koy Wave ci saa si. Kon téyel sa téléphone, jàkkaarloog moom, d'accord?
Waaw, d'accord.
Aïcha, kaa ñu décompter la région de Thiès, c'est parti. 5, 4, 3, 2, 1. Madame Ndiaye, 100 000 moo nekkaat ci région de Thiès, yow yaa ko moom. Félicitations, bravo, bravo. Madame Ndiaye, 20 baax na de.
Waaw, baax na kay.
Nga yeewu rek woote ci télé comme ça, ñu may la 100 000, loolu defe naa baax na nag.
Nu 20 la.
Waaw, 20 000 baax na quand même.
Bonul mbay.
Ah, xaaral ñu Wave la ko léegi nii. Ndiaye jaata Ndiaye. Yow yaag Sophie yéen a bokk li leen dal. Madame Ndiaye ngay dégg, moom it madame Ndiaye lay dégg. Yaayu Fili Ndiaye. Fili Ndiaye, yow Fili Ndiaye sax dafa ngéwéle. Fili Ndiaye, tonton Pacheikh. Fili Ndiaye, Ndiaye jaata Ndiaye, Biige Ndiaye maar. Allo?
Allo.
Madame Ndiaye jaata Ndiaye.
Waaw.
Wave naa la 100 de.
Ah waaw, ñëwagul.
100 000 francs ngay laal de. 100 000 francs ngay waaj a laal nii. PMI mo 100 000 francs ngay waaj a laal nii. Waaw waaw, jërëjëf Ndiaye sama waaj doo nit nag. Bëgg naa la ba pare, boo ma gëjee gis xalimaa fa jaar.
Dañ ñoo liggéey.
Yii yow léegi dañuy liggéeyaate di tàqale nit ñi. Gisoo nit ñaa ngi ayoo, réew maa ngi mel ni geex.
Ayoo kay.
Comme geex. Allez, madame Ndiaye, tu as reçu ton argent?
Non, pas encore.
Mu ngi ci yoon wi. Foo dëkk nga ni?
Waaw.
Foo dëkk?
Ci àddina amul meew.
Dakar Plateau.
Dakar Plateau, waaye kon xaalis bi day jóge Almadies di ñëw Plateau, loolu moo tax ça prend un peu de temps. Tata Mia bu tonton Ndiaga, mosoo fee ñëw heure bi. Yaa mën sa nit. Bi nga déggee ni Kange Jum day ñëw rek ci nga ñëw, waaye nag boo ñëwee wàcc nga, ndax moom nga fekkoon Amérique muy fajaru di la taxawu. Ñëw na. Ah, ñaata ñaata ñëw? 100.
Non, waaw.
Voilà, donc jot nga 100 000 francs yi.
Merci beaucoup.
Voilà, bonne journée à toi.
Bonne journée à vous.
Merci d'avoir appelé. Allez, puusal keneen dugg. Tey moom sama yaram dafa tàng. Fii ba midi 30 dañuy maye rek, dañuy maye rek. Ku dugg tànn région, 100 000, 200 000, 150 000. Non, ñaar yëpp laa boole, dama ko def benn. Man damay dañuy laali 11h30, Amina Poté ñëw 11h30 ba midi 30. Donc benn heure rek laa ko def, dama ko global, maanaam heure bi ba midi 30 dañuy maye ay enveloppe. Enveloppe yaa ngi, bu nekk am na lu mu def ci région yi. Bu la neexee comme ça nga am dara.
Mais Baye Cheikh nag, sa dëkkandoo yi yónni nañ ma ci yow.
Lu ñu waxati sama
Nee nañu dañu war a wax ni ñi nga xam ne ñoo toog ci plateau bi, ku ci nekk ñu déplacé ñëw fekk sa ñaari dëkkandoo indi la teraanga.
Ñan ñoo wax loolu?
Dëkkandoo ya.
Yu Almadi yi wala?
Mooy ñi dëkk
Non, yu Almadi déedéet, fa du dëkk.
Moom fi mu dëkk.
Ah.
Yéen dëkk.
Ah, ca dëkkandoo ya.
Dëkkandoo ya.
Wax nga dëgg de.
Waaw, mais loolu dafa nekk ay Teraanga jox leen, ñu wane ni fii.
ñu ne ñun ñu yóbbaale ay teraanga jox leen. Waaye ñun de lu ñu nar a joxe xaj na ci ñun.
Waa, ah déet, nun kay kii nanu rek.
Man joxuma benn dëkkandoo man.
Nun kay ñooy lali laloo.
Man de buñ ma joxee pour ay dëkkandoo sax du ma joxe.
Moom lali laloo la mbay, nan muñ rek.
Man de joxewu ma dara mbay, maa ko gën a soxla ñëpp. Maa ko gën a soxla ñëpp. Man ay dëkkandoo tubaab sax laa am.
Faf.
Yii foofu amul nuyoo, nuyu ñoom nuyu wuñu kenn ñoom.
Ah, kon ñoom duñu sax du def.
Yee, dañoo tëx ñoom, nuyu wuñu kenn ñoom.
Bonjour sax du am.
Yee, yii dugguma ci dara. Ñoom nuyu wuñu kenn, nuyu wuñ ma, nuyu ma leen, nañ def nii rek.
Rombante.
Dañuy moytu wante sax comme France.
Mais est-ce que tam du feebar bi, Baye Cheikh?
Pardon.
C'est pas le
Là où j'habite, c'est comme ça que ça se passe, hein.
C'est pas la maladie.
Pardon, pardon.
Non, non.
Ah non.
Seen jikko la.
Seen jikko la. Ah, jikkoy France noonu.
Ah, je te jure, hein. Eh ouais, je te jure, hein. Y a pas de salaamaaleykum, na nga def wàcc loolee.
Ci loo ne.
Loolu gëj naa ko gis ci dëkkandoo bis Ndiaye, mais chez moi c'est ba nga romb.
Ñu ne la nii xaw la kiiwal.
France juste.
Je te jure, hein. Y a pas de salam alek. Mais on s'en fout. Allez, on continue avec vous. 88 628 22 22 10h21 mooy doog a jot. Bu leen fàtte ni Covid 19 baa ngi fi. On fait une parenthèse, defal leen point bi fi mu tollu tembe. Ku moytuwul, mbir mi mën na laa dal. Donc nañu gën a respecter mesures barrières yi. Dëkk yu mel ni Angleterre actuellement ñu ngi jaaxle. Chine mi nga xamee ni fa la lépp jógee daaw ci heure bi, ñoom sax gëjoon nañ leen dégg ci Covid bi, mais aussi on a des infos concernant évolution Covid bi foofu, n'est-ce pas, Thioro?
Effectivement, El Hadj, ci jamono bi nga xamante ni waa OMS ñu ngi fa wàcc rek ngir xool li ñuy woowee ñoom source du mal, nga xamante ni nag ñoom ñooñu la dañu ñëw rek nekk foofule, jaaree fi nga xamante ne moom moo di Wuhan. Ñu fàttali ni Wuhan fa la yëpp commencé en 2019. Ñu wàccee fa lu toll ci 10 ci ay experts yoo xamante ne ay nationalité yu wuute la, ngir rek ñu mën a xool seetantal lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu feebar boobule, ngir ñu mën a xam origine yi ak yooyu noonu. Ñoom sax seen visite bi, ñu fàttali ne 5 à 6 semaines la waroon a durer. Ñoom nag ñi ngi ñëw ci jamono boo xamante ne ñu ngi commencé waat di recenser ay cas foofule ca Chine, ci yenn ci ay gox ak ay goxaat foofule ca dëkk ba. Ñoom nag li ñu wax mooy ñëw nañ ci jamono boo xamante ne dañu bëggoon xool naka la yëf yi démarré, naka la ñu def ba réduire li nga xamante ne moom moo di, naka la ñuy def ba réduire risques yi dans l'avenir ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye mel na ni fi ñu ñëwee baaxul, ndax ci jamono bu Chine di nekkaatoon ci seen ay activités ak yooyu, ci la waa OMS ñëw. Malheureusement fi ñuy ñëw fekk na ñoom ñu ngi commencé waat li nga xamante ne moom moo di seen ay contamination. Bilan bi nga xamante ne bi ñu commencé ak léegi moom moo ci gën a fort, bokk na ci bu province bu Hebei. Ñoom ñu am lu toll ci 80 nouvelles contaminations. En tout cas officiellement loolu mooy nombre bi nga xamante ne joxeegum nañu ko woon démb. Donc loolu itamit doon loo xamante ne lu leen xaw a jaaxal la. Ci bu ñu jógee Chine, dañuy dem fi nga xamante ne Apulaay moom moo di Royaume-Uni. Royaume-Uni nag ñoom xam ngeen ko, delluwaat nañ ci li nga xam ne moom moo di confinement total, ndax feebar bi dafa jëlaat ampleur bu xaw a doy waar. Ñoom sax dépensé nañu baaru 100 000 décès yoo xamante ni coronavirus moom moo ko joxe. Ci 24 heures yu mujj yi rek, ñoom am nañu ci lu tolloog 1500 ci ay décès, mu doon quand même nombre yu baree baree bari. Ñu wax ni nag fi nga xamante ne moom moo di Royaume-Uni, ñoom lii nguur gi li mu bëgg rek mooy ñu accélérer lépp lu jëm ci campagne vaccination, parce que jàpp nañ ni loolu rek mooy tax xëj na ñu mën a andi ay solution ci lii di feebar bi, mais également nit yi mën a reprendre seen ay activités économiquement, qu'on parvienne à redresser un peu le pays, parce que depuis pratiquement un an itamit ñu ngi nekk di xeex ak virus bi. Donc loolu itamit doon loo xamante ne lu sonnal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gox boobule. Ñu wax ni am na gox yoo xam ne ci Europe itamit commencé nañu ko, fu mel ni France, ñi nga xamante ne ñu ngi am par exemple à partir de 75 ans, ñi gën a nekk mag, nga xamante ne ay couches vulnérables lañu, ñoom la ñu gën a favoriser ci li nga xamante ne moom moo di vaccin bi ngir mën a gum leen aar. Donc loolu moo nekkoon ci biti réew. Apulaay, mën nañu ñëw fii nag ci Sénégal itamit, balaa ñuy dem ci point Covid bi, ñu wax ci lu jëm ci wàllu vaccin bi. Boobu ak léegi on en parle, mais campagne de vaccination bi wax nañu ko démarrer normalement fii ak fin wu li nga xamante ne moom moo di mois de mars, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ yi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Ñoom nag ñu wax ni ñaari plan la ñu décliné gum pour le moment, ñaari phase. Bi ci jiitu mooy vacciner li nga xamante ne moom mooy cible prioritaire yi. Ñoom nag ñooy personnel de santé bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa troisième âge ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi ñuy woowee des sujets présentant des comorbidités. Donc ñoom la ñu war a njëkk a vacciner. Deuxième phase bi, ñu ciblé 90% ci population bi. Donc li nga xamante ni daal moom moo di vaccin bi, bëgg nañu balaa ñoo àgg ci lii nga xamante ni moom moo di premier trimestre 2022, au moins ñu mën a vacciner askan wi, ndax nit ñi mën a reprendre comme dëkk yu bari d'ailleurs seen ay activités yi nga xamante ni Covid bi daf ko planté woon. On peut en profiter Dem ci li nga xamante ne moom moo di bilan bu bees bi. Tey on se retrouve avec 295 cas, cas yi bëri torop sur 1837 ci ay tests yoo xamante ni def nañ ko torop. 105 yi ay cas contact la, benn bi mooy cas importé, 189 yi nekk ay cas communautaire. Xam naa ne bu ma ko limee, émission bi fi lay yem, ndax daanaka gox yi ci Sénégal yépp jël nañ seen wàllu. Touba par exemple moom moo ci ëppale ak 25 cas, Kaolack moo ci topp ak 15, Saint-Louis ak 14, Dakar Plateau ak Mbour ak 10. Yeneen yi ay gox yu bëri, ay Maristes ak ñoom ñëpp, ku ci nekk jël nga sa wàll ci li nga xamante ni moom moo di cas communautaire yooyu la. 135 patients instant bi ñoo wér tey, 38 cas graves, 7 décès encore une fois. Mu doonaat nombre bu bëri. Comme on le dit depuis, gis nañ ni deuxième vague bi gàtt gàtt dañuy am ay ñeenti décès par jour.
C'est trop.
Mu doon lu bëri, c'est trop. Barki Voilà, comptabiliser nañ fi 11, comptabiliser nañ fi 8, tey on comptabilise 7 décès.
Kenn xamul lan.
Mu mel ni affaire yi moom dafa gën a accélérer la cadence, comme on dit. Bi mu fi ñëwee ak léegi, on décompte plus de 22 000 cas yoo xamante ne amoon nañu ko fii ci Sénégal. Plus de 18 000 yi wér nañ, 18 756 personnes ñoo ci jot a wér, 496 ñoo ñàkk seen bakkan. C'est vraiment énorme. 2995 personnes ñoo nekk sous traitement, 3000 lañ doon wax ni élage bu nekkee ci kii bi dina metti. C'est inquiétant. On est à plus de 2900, donc pratiquement àgg nañu ci barre bi. Y a de quoi fàttali li ñuy wax ni l'heure est grave.
Voilà, l'heure est très grave. Bon, on le dit, on dit juste, on le dit comme ça, nañu moytu. Sénégal dina commencer campagne vaccination bi contre Covid fin mars. Dëkk yu bëri ñoom tàmbali nañu ko, ñii ànd nañ ci, ñii ànduñ ci. C'est tellement compliqué, histoire du coronavirus bi, ndax finalement doo sax xam. Bu teyee nga dégg version bi, suba nga dégg version bële, te kenn ku ne booy argumenté dafa am foo koy teg. Loolu moo xaw a doy waar ci affaire bi, ñun xamatuñu.
Mais Baye Cheikh, dafa am loo xam ni il faut nit ñi ànd ci ak seen conscience, bàyyi tamit yenn wax.
Waaw.
Parce que kenn du jëlee piqûre boo xam ne bii dafay lor doomu aadama, nga nangu koo signé ak beneen réew.
Waaw.
Di ko indi ci sa réew pour lor sa réew. Dama loolu conscience tranquille joxewu. Am na ñoo xam ne nii nag ñi ngi yàq yàq boo xam ne bile yàq bu doy waar.
Te yàq
Nañu bàyyi nit ñi, ñaan Yàlla loolu agsi ci jàmm. Ñu vacciner nit ñi. Ñëpp nekk ci seen jàmm, ñu mën a continuer dund suñu dund. Waaye daal dëgg-dëgg yàq xelu doomu aadama yi ba ku seen sax piqûre tétanique defe ne piqûre Covid 19 la. Loolu daal doy na waar. Loolu jekkul ci réew. Te ñu koy wax, c'est des porteurs de voix. C'est pas normal. Am na loo xam ne jaaduwul ci koo xam ne kile soo waxee lu mu gàtt gàtt 10 nit dana la dégg. Loolu jaaduwul pour ngay wax loolu muy tàbbi ci sa réew. Loolu boo conscience tranquille waru ko may.
Waru ko may.
Man d'accord ak ñooñu. Kenn du fay sa xaalis def ci ay milliards pour ñëw loolu sa réew. Mais loolu Loolu xel nangu ko.
C'est pas censé.
Ba pare benn Benn fake news la ñuy dugal ci bopp nit ñi, comme quoi dañu bëgg a wàññi nombre de personnes yi nekk ci àdduna bi, ndaxte planète bi àttanatuñu.
Nañu bàyyi li waay.
Te boo dee xool planète bi mun na jël ba 50 milliards de personnes, ñun ñëpp ñu xaj fi.
Vraiment.
Te niñ ciy demee ci fake news yi sax dafa grave. Am na benn médicament boo xamante ne
Bon, boo nee fake news, am na ñu dul comprendre, mooy ay information.
Ay information yoo xam ne yu du dëgg, parce que am na ñoo xam ne dañu dem ba
partager ça en toute liberté. Man je me demande, boo xëyee ba jot information, amoo ci lu la wóor rek partager, après ndax di nga yendu ci jàmm?
Non, am na ñoo xamante ne xamuñu sax ni en fait am na ñoo
Safu leen sax li leen ko wax loo moo tax safu leen.
Xoola biig par exemple bi ñu dugalee ci internet bi ne Jaari Saw feeñ na.
Waaw.
Man gis naa ci ñoo xamante ni Dakkase nañu, fecc, kontaan, ndax dañoo foogoon ni dëgg la.
Ak vocal.
Quelques minutes lañ ci teg après, autorités yi ne ah, ñun yëgaguñu dara, ndekete du woon sax bonne information.
Seetal loolu.
Ñu bàyyi di partager ak di joxe
sax, mais Baye Cheikh.
Te parfois ay sites yoo xam ne dañuy wax ni ñoom dañuy joxe information, duñ sax vérifier, gis benn vocal, gis benn photo, jël ko posté ko, Ñëpp di wax.
Damaa jaaxle.
Te ci corona bi bu dee dinañ ñëwaat.
Xam nga wax ci Man lu amul sax, man garaawul, manquant laa, waaye di ko wax ci affaire yu sensible yi, man garaawul man.
Mais Pape Cheikh, di
Yaa ngi dee.
Man amul problème.
ñii wax Yow coolul nañ wax lu leen neex. Xoolal coronavirus bi, am na benn médicament boo xamante ne dañ ko jël Bind si que médicament bi kenn mënu ko utiliser Canada, Europe wala États-Unis.
Mais y a des choses sensibles. J'ai vu, tout le monde a partagé.
Jël liste pays Afrique yëpp dugal ko ci ne Afrique lañ ko war a utiliser. Donc mi ngi nii si photo bi, ñëpp jël ko, partagé ko, ku nekk di kaas, alors que c'est faux en fait, dañ ko photoshopé.
C'est faux. Lii sax man sama papa ma ko njëkk a yónnee.
Moom it xam naa nit yónnee na ko ko rek.
Waaw, parce que da ngay indigné wu boo ko gisee, nga ne la moo tax ñu ñuy defal médicament boo xam ne waa Afrique rek lañ ko defaral, alors que c'est faux. Donc faut faire très attention. Souvent xeex bi entre industrie pharmaceutique yi sax la, parce que ku ci nekk bëggoon nga nekk ki nga xam ne yow yaay inventé vaccin bi, yow yaay inventé médicament bi faj coronavirus bi. Donc soo ko deful, mun nga lancer yenn rumeurs yi pour que ki njëkk a génnale bañ a jaaxle. Donc faut faire très très attention ci information yi nga xamante ne ñi ngi koy jot di ko tas, surtout bu ñu nekkee porteur de voix, comme ni ko tonton
Et puis ñu respecté ñi feebar, comme on dit. Man barki dem damay wax ak benn nit, mu ne ma man mi nga xamante ne dama gis sama yaay mu amoon feebar, corona bi dal ko, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Mu ne ma man aujourd'hui, quand j'entends des gens dire corona bi existé wul, j'ai tellement mal, parce que sama yaay feebar bu nekk dal na ko avant corona bi, mu wér. Donc aujourd'hui bu ko corona attaqué, bu fekk ko ak feebaram, rey ko, après man quand tu reviens me dire corona amul, daf danga may damay am naqar boo xam ne du ma ko mën a expliquer. Donc pour man tey, comme li ñuy wax yëpp nit yi dégguñu ko, il est important ñu attirer attention wu nit ñi ci ku gëmul sax noppil, nga respecter ñi feebar ak ñi nga xamante ne seen parents yi ak seen ay mbokk ñàkk nañ ci seen bakkan, parce que réellement ça existe. Mais dañ la naan ay nombre la yoo xamante ne dañ koy falsifier. Réew mi nit mën na fee ne di créer ay nombre te nit yi duñ ko xam. Jamono dafa dox, àdduna tollatul sax foofu, àdduna tollatul foofu. Lu ñu bëgg a vérifier, mën nañ ko vérifier. Donc il est important ñu gën a wàccoo ak digle. Je pense que mooy li ëpp solo.
Yàlla na Yàlla sàmm malade yëpp ñi nga xamante ni ñoom la ñu testé ñu positif ci Covid 19 bi, nekk ci ay hôpitaux wala ñu quarantaine leen ou même quinzaine. Ñu ngi ñaan suñu Borom fëgg seen i bopp. Ñi nga xam ne ni ñoo am yeneen i tawat, ndax y a pas que Covid 19 bi itam, Yàlla na suñu Borom suturaal leen, fëgg seen bopp, te Yàlla bu leen luy nuru Covid sax di jege, parce que actuellement dafa bëri ay mbir yu kenn comprendre yu ci am. Yéen ñi nga xam ne ni nag yéenay faral am fit di joxe ay information yoo xamee ni dara leeru leen ci, ngir Yàlla seet leen Yàlla rek. Voilà, comme yéen seetu leen kenn, seet leen Yàlla rek, jël leen Yàlla. Xam naa sax gëmu leen Yàlla, mais je sais pas, seet leen seen bopp bokk, comme foog ngeen seen bopp ci yi ngeen di faral di dugal, parce qu'il y a des choses qui sont tellement sensibles, te am na ay xibaar yoo xamante ni bu dul dëgg te amoo ci certitude, boo ko partagé mën naa taalub dëkk, mën na tasub réew, te loolu kenn ñaanu ko.
Te kat Baye Cheikh, su ñëwoon dëgg-dëgg pikiir bi, ku ko pikiiru dootu la jege. Ñooy jiitu ca rang ya.
Dëgg la de.
Ñooy dem dugg ca rang ya, def seen pikiir, ñëw toogaat seen kër di lancer information.
Nit ñi dañu am fit.
Yéene sa bopp jàmm te yéene woon nit ñi jàmm.
Nit ñi dañu am fit.
Erreur la.
Nit ñi
boo solee mbubb, boo nattee mbubb te jotu la, bu ko solo sa Vraiment, dëgg-dëgg, c'est pas normal.
nawle keneen.
Rek day am feebar yoo xamante ne mënuñu am remède nii nii nii. Il faut forcément ñu am vaccin, nit ñi dellu ci seen ay activités et puis ñuy vivre avec nag, parce que c'est vrai, li paludisme rey, coronavirus rey gu ko fii, yi yeneen feebar yi di rey, cancer mu ngi fi, insuffisance rénale mu ngi fi, yépp am problème, c'est vrai. Mais lii, manière bi muy contaminer, ni muy téewee économie réew, socialement dara du dox, ci wàllu éducation, sur tous les plans, mu laal lépp. Feebar bu mel nii xam nga masu fi am. Du coup il faut forcément ñu am vaccin pour mën a au moins gérer gum li nga xamante ne moom la ñu amagum ci ay cas, mën a freiner nombre de décès yi nga xamante ne moom la ñu am, et puis après que les gens vivent avec. Ku mu dal, ñu xam ne kat lii moo koy saafara, ñu wut vaccin wala ñu wut ay garab di ko faj comme ni ñuy fajee paludisme ak leneen ak leneen ak leneen. Après ñu jàll ci leneen quoi.
Mais man sax, man Corombaar, li ci gën a doy waar, am na ñoo xam ne mbay dañ ci dugal sax cadre politique.
Fa dañ ko Bul sax sonn, mënul.
Ah oui. Ñu ne kan moo njëkk a raxasu, ñu ne président Macky Sall. Kan moo njëkk a def nangam, ñu ne président Macky Sall, ñu ne na njëkk a pikiiru.
Comme président États-Unis bi dafa def.
Ñu ne ba Covid bi ñëwee moo njëkk a raxasu ca palais ba.
Waaw, pour joxe exemple.
Xaw ma nangam moo njëkk a moo ca njëkk a def ndànk. Moo njëkk ca nangam la, kon nag mbay na njëkk.
Mooy bàyyi réew mi, mënu koo bañ, na nangu yi muy dégg.
C'est le père de la nation, na nangu rek mbay. Réew maa ngi noonu, moo tax sant Yàlla, sant Yàlla. Réew mi daal, Baye Cheikh, nanu ñaan jàmm rek te xam ne daal dëgg-dëgg lu fi mas a jaar dana mas a jàll. Waaw, lu fi mas a jaar dana mas a jàll.
Man Yàlla baax
Lépp ci net rek lay mujj, mbay.
Yàlla baax na. Yàlla waxul kenn dara. Jaari saw tamit, Yàlla na feeñ feeñ ci jàmm. Covid 19 bi jóge fi. Yàlla na Yàlla suturaal ñu rek. Yàlla waxul kenn dara. Defe naa mën nañu continuer ak yéen ci téléphone yi, 88 628 22 22. Ça va, le micro il est bon? On m'entend pas? Jox ma kii bi, micro waykat bi, artistes yi bi ñu téye. On m'entend? Vous m'entendez? Ah oui, c'est bon, ils disent que c'est bon, d'accord. Sinon ma jël bi Youssou Ndour di téye di way. Ah, boobu mën naa ko jël bu ngeen bëggee de. Bi artistes yi woyee.
Da ngay concert.
Boobu mën naa ko téye.
Ñoom laa bëgg a waxaaleel wax ba mu yegg dafa ko moom. Bi artistes yi wooyee bi ñuy yóbbu ci concert yi, ah, ma jël boobu bi baax na, yéen a ngi may dégg. D'accord. Ah, waddaat na de, ma jël boobu wala micro concert bi. Ah, ma jël boobu wala bi baax na. Bon, mu ngi lang. Le temps qu'on règle le problème. Apulaay nee na daf may tegal cool bu Kumba Gawlo. Oui, il faut qu'on soit cool quand même. Bu coow li bëree, soxla yi metti, ah, énervement yi bëri, xol yi gaaw a tàng, boo coolul du baax. Kumba Gawlo moo ko waxoon il y a quelques années, mais way la boo xamante ni boo ko dégloo rek sa xel wala sa xol dafay sedd. Kumba Gawlo nag, c'est une très grande chanteuse. Bu ngeen bëggee sax ma may leen doublé ci moom, parce que man maa ngi prévoiroon Jéeri Joor Ndeela bu Damel Samba Yaay Fall, comme damaa bëgg way histoire, waaye comme cool mooy jàll nii ci antenne bi et que Apulaay dafa bëgg ma cool. Bon, on met cool, mais quand même man bi ma commandé livré ma ko à domicile, ce qui veut dire qu'on aura daanaka benn doublé rek ci Kumba Gawlo. Cool la ñuy njëkk a déglu, bégee ci seddal sunu ay xol tout en restant cool. Après ñu teg ci beneen boo xamee ni daanaka daf ñuy nettali histoire benn buur bu ñu naan Jéeri Joor Ndeela mu Damel Samba Yaaye Fall. Restez cool, parce que boo coolee yoon bi nga war a jaar dina gën a leer. Ba Gawlo moo mën a woy nag. Xam naa ni wax ni dafa mën a woy sax, wax ju yàqu la, mooy géej am na ndox. Sango ne biram jigéen géwél piir la nag ci ndey ci baay. Moo tax bu wooyee sax daa war a woy, te ay woyam bu ko ngéwélee nga xam ni kii ndaanaan piir la. Saa yu nee der nga xam ni wéyli wéyli piir la. Mu ñu doon nettali histoire u Jéeri Joor Ndeela mu Damel Samba Yaaye Fall. Samba Yaay Debba Sukka bi ci dex gi ci Ndar, Debba Sukka ab sa ngunuun. Xam naa ni El Hadj fi nga toog so xol bi sedd na.
Waaw.
Ndax nii mu ko nettalee ci woy wi ba noppi itam da koo woy woyu kaw kaw, woyu géwél piir.
Waaw.
Woyu jaaj ak sugeer la. Jàmbaar jaa nga mbool yaama.
Dëgg la moo.
Dim maa ngay pandang. Woyu jaaj ak Fita la ko rey.
fita la ko rey. Bu xamee demel Samba Suka yaay mi nga xam ne moo des ci dex gi ci Ndar. Dafa waxoon ni jéeri, gor ñaa ngi lay topp, yaa ngi maye sa alal. Waaye ëllëg bés a ngi ñëw boo xam ne bi le ma sa selet maa jiital bii maa la koy gën a jege.
Wallaahi.
Loolu tax bi ñu yeewee jéeri, mu dégg bruit bi nekk ci kaw, mu dëbb garde bi dëgg-dëgg paaka.
Waaw.
Ñaaj dugg ci biir. Fekk tubaarkàlla, fekk ci jéeri, fekk nag ci jéeri ci mbir mu doy waar. Bi mu reyee ñu ko wër ba pare. Jéeri def na ko nag bés borom. Daal di ko taal, da ko jox ma paaka bi nag. Bés borom nag. Bay ma commandant.
Ma jamu.
Waaw, loolu la defa teg moom. Loolu moo lay wan ne bàyyi histoire daf fi yàgg.
Dëgg la.
Histoire yàgg na fi. Version yi nag mën na bari.
Waaye yi xew ci histoire ngeen nettali ñu ko.
Waaw.
Ku ko def jamono jii ñu tëj la.
Waaw.
Sa maama jamoon, sa maama rayoon. Dañ daan rey di jam.
Mais Mais
rey jam, rey jam. ku ko defoon ci jamono ji, Antoine da lay teel a wolu.
Bu kenn
Ñu teel laa tëj.
Mais Baye Seex.
Ay sa maama pesoon commandant. Ah, rombal commandant pes.
Mais Baye Seex.
Dootoo ko defati.
Buñ la tëjee.
Mais Baye Seex moo tax léegi kenn si dootul poudre bi.
Dëgg la de.
Poudre bi kenn si dootu ko. Loolu jeex na. Xam nga léegi fan la gaa yi def? Jëf lu baax.
Waaw kay.
Ñi seen maam daan maye fas. Ñu ne la ñoo la jox kat kat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñi saan maye maam daan maye suuf. Ñu ne kër gi maa la ko tabaxal.
Ayo tam ña seeni maam mënoon Ña seeni maam mënoon ci sox yi.
ci yooyu ne yooyu jeex na léegi.
Ñoo
ñoo mën ci Ñoo mën ci soxla yi.
soxla yi.
Loolu am.
Alaaj Sëriñ Mbàkke Njaay bu baax mi.
Oh pop pop pop.
Maamam dara, maamam daan na ree, daan na fital, daan na jeme. Keroog bi ko Kumba Gawlo wooyee.
Waaw.
Fas la ko terale.
Daf ko terali.
Ah, yow tamit doon dëgg fas yi moom la indi. Mi ko indi.
Ok.
Ma keroog ñoo ci Grand Théâtre.
Noonu la Léegi buur yi reyetuñu.
Moom loolu la doon.
Dañuy terle.
Loolu dañuy terle mbay. Léegi koo rey dalay rey.
Wallaay.
Wala balaa koo rey mu rey.
Wallaay, balaa koo rey mu rey.
Ci doon nettali Bijou Ndiaye naan ko mbaam la may Kumba Gawlo, ma ne ko waxul dëgg.
Mile la mile.
Ma ne ko waxul dëgg.
Moo tax amuñu sago ñun géwél yi. Maa El Hadj man Mbaye Garmek Mbaye Dieye Faye, alxames ci guddi comme tey ci guddi.
Waaw.
Daañu dellu si def rassemblement de griot. Moo tax du ñu am sago ci géer ñi ak ñu baax ñi. Alxames bu jot ñoom la ñuy waxtaane. Tey itam incha Allah dinañu ñëwaat ak yéen ci wëndeelu. Bu leen fàtte nag enveloppe yi, ku dugg rek bu ñu la jëlee jox la sa yëf, bu ko defee nga dafoo mën a yendu ci jàmm, sa xel dal. Xaalis mën ngaa feebar sax ñu jox la xaalis mu faj la. Xanaa xamoo vaccin bi ñuy laam-laame.
Bu doon ku ne jox nañ la 1 milliard ci Sénégalais yëpp, kon kenn du coronavirus. Je te jure, kon ñi tëdd feebar Non, dëgg la de, c'est une très bonne solution.
Pape, tey ñoo jël solution boobu.
Gis nga nit ku feebar.
Ñaata Sénégalais?
Nit ku feebar, ñu fekk la fi nga tëdd, jox la xaalis, day wàññi 80 % de ta maladie.
Ça te soulage.
Parce que xaalis dafa baax. Donc ñu ngi koy maye, ku dugg rek ñu am lu ñu la teralee. Fàttaliku gi nag mën nañ cee jàll, profito ci rek en attendant ñu jël beneen téléspectateur ba Kange Dioum di ñu fekk si, puisque tey moo ñëw fas yéene ndekki ak ñun ci Télévision Futurs Médias pour waxtaanee master class bi nga xamante ni moo ngi koy wàcc King Fahd Palace. Date bi le 31 janvier la. Ñu jàll ci fàttaliku gi. Tey nag ñuy fàttaliku mag bu am ñam. Lii ñu woy léegi ci dammeel yi, noonu la juddoo.
Billaahi.
Waaye Serigne Touba rek la. Muy sëñ Alioune Mbacke Gaynde Fatma. Li tax ñu naan àddi ak mooy yàlla lu mu ci lekk mu rees, bokk na ci boo ko taggee ci buur yi. Waaye boo ko taggee ba ci Cheikhul Khadim, day doon wàlliw 100%. Kooku nag nga ñu indil tey, El Hadj Mën Mbaye Garmi.
Ñi ngi jëm ci ku rafet. Ñi ngi jëm ci borom taar bi, Baye Cheikh. Ñi ngi jëm ci ki nga xam ne kii juddu bi dara ñaaw ci. Soo ko toppee ci Lat Joor, day dem ba branché ci Lat Joor. Boo ko toppee dëgg-dëgg ci fukki dameli ak ñaar, day dem ba branché ci dëgg-dëgg fukki dameli ak ñaar. Waaye nag boo ko toppee ci maam Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy daj dëpp gi, da cay sës rek. Kooku mooy kan? Sëñ Aliou Mbacké Gaynde Fatma.
Nabir.
Nabir.
Maata almudaawi walmudaawa walladi jalaba dawaa wa baahu walmushtari. Waaw, ana sa malaat? Nga ni faatu na. Ana médecin bi ko daan faj? Nga ni faatu na. Ana pharmacien bi ko daan jaay garab yiñ koy faje? Nga ni faatu na. Ñu ne ana xale biñ daan yónni muy jëndi garab yi? Nga ni faatu na. Kon Yàlla rekk a mucc. Waaw, kii fi jóge nag, Serigne Alioune, dafay kenn ci ñun, ndax bu ma ko daan présenté, damay wax ni Serigne Alioune mu Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh. Waaw, mu Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak Serigne Cheikh Tidiane Sy. Yàlla boole kook ñun, ñu constaté ci moom li gën a jafe ci réew mi léegi, mooy sëñ Alioune mësuñu ko dégg mu wax safaan ci nit. Amul jotam, parce que wax safaan ci nit dangay am jotam, waaye moom amul woon jotam. Bi ci des moo di kilifteefam, fa tabaarakallahu, cër bi ko Yàlla jox, ndax kilifteef daf ko nàmm, daf ko nàmp donn ko, générosité daf ko nàmp donn ko, ak yiw daf ko nàmp donn ko, fa tabaarakallahu, ci anam yépp. Mu mel ni rekk it boo ko xamee, la ngay njëkk a natt ci mooy modestie. Waaw, wàcce boppam ba ci suuf. Ma ni ndono la ci diine, ndax yonent bi, bi ñu ko laajee noo demeek yonent yi ci des, dafa wax ni ñoo liggéey liggéey ba yépp ba mu des benn trou boo xam ni brique moo fa war a dem. Mu ni brique ba rekk laa jël mottalee ko néeg ba. Ñu ni kon def na lépp, ndax bu brique ba dikkul woon, néeg ba du tudd néeg. Waaye modestie moo tax mu wax ni brique rekk laa jël pour mottale, pour won leen wàcce sa bopp ci diine ni mu toll ak importance bi mu am. Sëñ Alioune, fa tabarakallahu, amul kenn ci ñun koo xam ni doo toog toute une journée te jotuloo coup téléphone am, ak fu mu mën a nekk nag ci àdduna bi. Waaw, loolu la ko Yàlla defaloon, fa tabarakallahu. Betteel moo am, waaye Yàlla sañ na ko, parce que dafa teel a artu yonent bi. Moom Yàlla wax ko ni ko sama domaine privé bu ci intéressé wu. Waaw, moo tax yonent bi mësul nangu interpréter lu jëm ci ruux. Kii kañ lay juddu, xamu ko. Kii kañ lay faatu, xamu ko. Ci yan circonstance la Yàlla jële ruuxam, xamu ko. Xamalu ko ci dara, te lu ko Yàlla xamalul, xamalu ko ko.
Fa tabaarakallaahu, fa muy jëm du fa rus. Waaw, fa muy jëm ci kàttanu Yàlla du fa rus. Kon ñu jaal ko ñépp, massawu ñépp, waaye itam rek dellu ba tey ci baat bi sëñ Cheikh Tidiane Sy daan wax ni koo mën a am mu dëddu la, bu sa xel demee ci bàmmeelu yonent bi nga muñ ko. Waaw, kon ñuy jaal ko ñépp. Maamam yu baax ya mu am daañu ko teeru incha Allah.
Mu ngoog, yow it day fekk nga ko si Malick Bakk rek dara man aram loo kumba caam mbañ penda paate penda bëgguma penda xaar yàlla bopp coor sëñ Pape Malick si, yal na yàlla yokk leeram. Muy témoigner ci ki ñuy waxtaane moom sax dinañ ko sàkkal soit fàttaliku ci yeewu leen bi wala wëndeelu. Daañu waxtaane bientôt xalif généraux yi mënul ñàkk. Mu wax nag ci kii nga indi tey El Hadj. Daanaka dafa répété li nga wax rek.
Baye Cheikh, ay kàddoom xam naa teg ci dara du yomb.
Déedéet.
Waaye ñoom ñaar nag macha Allah ñoo bokk lépp.
Ñoo bokk deret sax.
Parce que nee na bu ko masaan daan woo daf naan ko sëñ Cheikh mooy sa baay, sëñ Cheikh itam mooy sa baay, mu mooy sa mag. Muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Cheikh
Ahmed Tidiane.
Tidiane Sy Al Maktoum. Ndax sëñ Cheikh ak Gaynde Fatma ñoom ñaar mosuñu tàggali ko.
Déedéet.
Kon ki mu doon wax, boo dee xool ba ci biir, moom doom la ci moom. Waaye xoolal témoignage bi. Ki dem ak ki joxe témoignage bi. Loolu moo lay wan ne Baye Cheikh fii nu nekk kenn dëkku fi.
Déedéet.
Buñ ko def kër, nañuy waxante lu baax te di ko defalante. Loolu moo am solo.
Il est temps.
Ndax loo fi gis ci net rek li mu Ci loo xam ne lii mbay wax na ko léegi.
Il est temps de.
Su la xasee ba tàbbi ci yow muy dee, mais amul benn médicament boo xam ne bii moo koy arrêté. Amul vaccin bu koy arrêté. Amul ñaan du koy arrêté. Yàlla mi nga xam ne nii tubaarkàlla bés bi mu la sàkkee ak bis bi mu lay jël xamal ko ku yàlla bind. Kon jaamu yàlla rek moo war gor ñi ak nekk ci lu baax. Kon daal dëgg dëgg daal Kii nu indi tey dama ko xoolal digganteem rek ak Fatou Thiam Samb.
Te di ko defante.
Ndaanaan lu mag la. Nee na Amadou Mbaye Gari bi sëñ Cheikh demee te daan ma jox xarit tabaski moo ma koy jox.
Woy na ko.
Bi sëñ Cheikh demee tubaarkàlla daan ma dimbali sama soxla yi. Kenn gënu ci woon sëñ Alioune Mbacké.
Gaynde Fatma.
Ñoom ñëpp tey wujj nañu. Loolu te bàyyi ñi dem ñàkk fayda yóbbu leen.
Déedéet.
Ñi fi des fayda bàyyiwu leen fi.
Déedéet.
Kon nañu teg mbir yi ci ngor di ko teg ci baax. Bàyyi Cheikh moo tax tey daal ma indi kii nga xam ne boo ko mësaan gis modeste, yaru, yiw, baax, mën a def teraanga. Dëgg-dëgg mooy sëñ Alioune Mbacké Gaynde Fatma, Baye Cheikh.
Wallaahi, jërëjëf El Hadj, kenn du doyal nag ci famille boobu.
Wallaay wallaay.
Sëriñ Mbacke Soxna Lo, bu sa xel demee ci moom sa yaram daw. Sëñ Abdou Fatah Mbacke, sa xel bu demee ci moom sa yaram daw. Sëriñ Mbacke Soxna Lo, digganteem ak sëñ Abdou Fatah, buñ la ko nettalee sa yaram bi daw.
Billaay billaay.
Soxna na bu Mbacke moom Cheikh Abdou Fatah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Abdou Fatah ñaan mu baax mi pale baa nga Tayif.
Waaw waaw, mu bàyyi soxna Astu.
Ànd na ma faak Bugaan.
Ndeysaan.
Pale baa nga Tayif. Sëriñ Mbacke Soxna Lo nga xamee ni moom lañ doon wax ni amul poche.
Déedéet.
Ci tubaab laa ko daan làkk naan ko tu n'as pas de poche, l'homme qui n'a pas de poche.
Te baatin bi ëpp doole loolu.
Wallaay, baatin bi ëpp doole.
Billaay billaay, ñu doo ko itam soxna Astu.
Soxna Astu Mbacke.
Mu sëñ Abdou Fatah.
Wallaay.
Ak soxna Astu mu dëgg-dëgg mu Gaynde Fatma.
Mu Gaynde Fatma.
Da mu soxna Baali.
Wallaay, Muntaxa.
Mu soxna May.
Wallaay.
Mu Xaadimu Rasuul.
Wallaay.
Ay waay waay, ñi ñoo rafet juddu waay.
Wallaay wallaay, rafet juddu, rafet jikko.
Waaw, ndokkee tam sëñ Omar mi nga xam ne tubaarkàlla moo toogee place am.
Wallaahi.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma
moom tamit mi nga ca yar ga ak teggin ga ak mbaax gi.
Allahumma amin.
Yàlla na yàlla guddal seen fan.
Allahumma amin. El Hadj Sëriñ Mbacke Soxna Lo.
Ndeysaan.
Sëñ Alioune Mbacke ndeysaan, sëñ Abdou Fatah, sëñ Pape Malick Sy. Ñii ñoo baax.
Lool.
Ñii ñoo yiw.
Lool.
Oh, sëñ Maodo Sy.
Maodo.
Son papa Maodo, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Allahumma.
Ñii ñooy ay nit yu baax yu bëri valeur. Ñii ñoo baax, El Hadj.
Amiin. Sa sëñ Maodo dafay nit ku yàlla baax.
Ñii ñoo ñu Ñii ñoo ñu gën.
billahi lazi la ilaha. Moom dafa doon bàyyam rek ci mbaax.
La ilaha illallah.
Moo tax daal dëgg-dëgg.
Maodo de. Parfum ba
li nu yàlla boole daal yàlla nañ ko xam.
Parfum ba sax jeex na.
Jeex na.
Si Malick.
Ut la woon.
Waaw, ut rek ak yooyu. Jeex na takk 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 takk. Gëj na maa xeeñu. Gëj na maa xeeñu de, te sama papa Maodo bu may jox parfum.
Bu ko déggee rek de mbay dina mel ne yaa Sukoro capital Côte d'Ivoire.
Moom du ma jox faux parfum. Sëñ Maodo. Waaw, moom ay dëkk yu baax la may jox.
Na ko dégg rek de.
Waaw, dina ko dégg.
Ko déggee rek de.
Yaay Sophie, xam naa dina ko dégg.
Wala Sophie nga toog bay.
Waaw, soxna mu xayri wala njaboot gi daal dina am ñu dégg. Mu ngoog, jërëjëf jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi ci li nga xam ne ni mooy fàttaliku bu tey bi. J'aimerais qu'on installe suñu gan gi di Kange Dioum, moom itam xale bu am jom la.
Li may tooñee yenn xale yi ne nekku leen Amérique rek di fa ay mbaa ngeen di palaalin. Nekku leen Amérique rek di Snapchat ak di wonewu. Jom ngeen fa nekkee, liggéey ngeen fa nekkee ak daan seen doole. Ku ci nekk boo amee lu baax foofu ca réew moomu, fexe nga ba indiwaat ko Sénégal pour bokk ko ak sa nawle sénégalais yi. Ndax tukki ba am dara àll du caagin gën say mbokk wala gën ñi nga bokkal dëkk. Yàlla la koy jagleel rek. Ndax nit moom wërsëg u mbiram ala kulli àll da ciy jaar. Bu Yàlla bindee ni yow Sénégal ngay tekkee, fii ngay tekkee. Bu suñu borom bindee ni Amérique ngay amee dara indi ko bokkook sénégalais yi, loolu day am. Moo tax bu kenn naagu ci tukki yi. Kii ñuy waaj a dalal nag dafa bokk ci sénégalais yu baax yi. Jigéenu jàmbaar la, elle nous rejoint tout de suite. C'est vrai que bëggoon nañu nga jege ñu lool, mais bon, malheureusement obligé de respecter mesures barrières yi. Bijou si Kange rejoindre ñu léegi nii ci plateau bi. Kange Style ubbi na bopp ba tey, sénégalaise yaa ngi fay dem bu ñu bëggee lu baax. Ay cheveux nag jar na 14 milliards. Bu la defaralee bopp ba nga génn, da ngay foog ni sa karaw la, da nga koo judduwaale. Donc ay technique la yoo xamante ni Amérique la ko jàngee, ñëw bokk ko ak sénégalais yi. Li mu jàng nag yamul rek ci ibbi entreprise jël ci ay sénégalais. Daf ci boole bëgg a jox sénégalais yi ay diplômes yoo xamante ni daf ko dem jëli Amérique pour jox leen ko ci masterclass bi nga xamee ni ñoo ngi koy organiser, Bijou, le 31 janvier.
Masterclass bu ñëpp yaa xam ci Pape Cheikh, ndax comme ni nga ko waxee, Kange su la defaree da ngay yaakaar ne sa ay propres cheveux la. Te am na technique yoo xamante ne tout le temps daf koy développer. C'est vrai que ay génne ay baby hair ak yooyu yëpp ci moom lañ ko gisee. Léegi nag dafay indi ay perruques yoo xamante ne da nga koy teg rek jug dem sa yoon, amul collé, amul dara. Chaque fois on se demande moom nan lay def, mais autodidacte la et tout le temps mi ngi xool naka lay perfectionner. Aux États-Unis lañ ko xamee woon, mu nekk doon defaral bopp star yu ci mel ni Beyoncé, ñoom Serena Williams ak ñeneen. Ñëw na Sénégal, ku mu fa defaral ci salon Kange Style, tu te sens comme une star yow ci sa bopp. Mais salon yu bëri di ko suivre, mu am générosité ñëw nar a partager savoir am ci masterclass bi, mu nekk loo xam ne dañ koy saluer. Kange, di la dalal bu baax ci plateau bi.
Bijou, maa ngi lay nuyu. Pape Cheikh, maa leen di nuyu. Coro, tonton Garmi, maa leen di nuyu. Maa ngi nuyu waa TFM yëpp. Like kontaan naa aussi ci dalal bi ngeen ma dalal. Maa ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah.
Meloo nii, meloo nii.
Coro, arrêté.
Meloo nii, waxal Kange, bàyyi li ngeen
Nii laa mel.
Nii la mel, nii la mel.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur. Ma bëggoon xam lan, pourquoi masterclass? Parce que souvent ci domaine coiffure, ku nekk da ngay bëgg a téye sa ay secret pour yow. La moo tax nga def masterclass nar a partager sa ay technique?
Waa Bijou, loolu sama ko laajee dama ciy sawar, parce que macha Allah, Kange bi mu ñëwee Sénégal yàgguma fi, mais gis naa ni Sénégalais yi bëgg nañ li may def. Tout le temps bu ma génnee dara, ñoom ñëpp dañ ciy sawar di ci toppaat, wala like chaque jour maa ngi jéem a like innover, di changer coiffure wala di changer baby hair comme ni nga ko waxee, di génne chaque jour style bu bees, mais sénégalais yi bëgg ko. À chaque fois su ma dugalee dara, like nit dañ koy bëgg et tout. Donc ma ne pourquoi pas man li ma xam, li ma mën, ma partager ko. Parce que comme li nga wax rek, li Pape Cheikh wax ci début bi, dañoo demoon jàngi. Mais bi ñu jàngi jee tamit, dañ ne ñun lu ñu mënti am, suñu réew moo ñu gënal. Donc ñëw sa réew di liggéey, nit yi bëgg li ngay def, donc dara nekku si nga partagé ko ak ñoom ñëpp. Bu ko defee like yow boo leen waxee exactement yow fi nga jaar ak ni ngay def ba mën ko, peut-être ñeneen ñiy ñëwaat ñoom tamit dinañ leen ci mën a jàppale ba buñ ñëwee ñoom tamit duñu am problème. Donc loolu moo tax
Il faut nga généreuse pour def loolu. Parce que ci domaine bi ngeen nekk.
bien sûr, parce que yombul C'est vrai.
Nga xam ne que dañ lay sax copier li nga génne.
C'est vrai.
Donc foog nga généreuse pour mën partager.
Voilà, c'est ça, parce que début bi même bi ma koy def, sama yaay moom mu njëkk a woo, parce que nit yi dañ ko commencé woon di ko woo naan ko waa Kange, lu tax muy wone, lu tax muy wone? Mais man loolu jàppewu ma ko dara, parce que man mii di waxanteeg yow, saa yu ma demee États-Unis, su ma delloo damay jàngi. Soo fi may dem di jàngee, ñoom tamit bu leen neexoon ñu ne duñ ma jox seen secret, mais damay dem ñu jox ma lépp ba mu jeex, ma ñëw def ko sama réew. Ma ne mais pourquoi pas man tamit ni may demee di jàngi di ñëw di am indi sama réew, pourquoi pas man tamit ma toog sama réew ma jàngale ko.
Ñu am perfectionnement général.
ñu am Perfectionnement, voilà.
Ok, masterclass bi, ku ci ñëw lan la mun a am foofu? Lan la fa mun a jëlee
Masterclass bi, parce que sama domaine ci Sénégal, bien vrai que like Kange lépp lay def, mais lees moo ci sama domaine ci Sénégal. Boo nee lees rek, dañ naan la demal ci Kange. Donc loolu moo tax lees mooy priorité, parce que fii Perruque yi bari na, ñi ñaa ngi jaay, ñiy jaay greffage bari na, macha Allah, mais defar bi mooy am différence. Ni may defaree ak ni ñeneen ñi di defaree, loolu mooy différence bi. Donc ku ci ñëw, dinaa la woon exactement man ni may def ba sama lees mel noonu, parce que lees yi bu ñëwee rek du mel noonu. Ñun ñoo koy travailler ba nga xamante ne nii boo ko gisee rek da ngay gis différence bi. Kenn mën na jënde tey jii comme man fi ma jënde, wala mu dàqale ma sax li mu jënd. Mais man na ma koy defaree mooy tax ba bosam ak sama bos di am différence.
Du doon benn.
Waaw, donc loolu moo tax ma ne na xale yu ñëw. Bu ñu ñëwee, macha Allah, ñu jàngal leen, wan leen exactement technique bu lees lan la. Fan nga war a commencer ba like ba fan nga war a yem. So bu ko defee, boo demee ëllëg si biir, loo mënti gis li Kange def, da nga naan: "Ah, Kange kat bu dee lii la def, nii la ko war a defee, parce que yoon bii lay jaar."
Yoon bi lay jaar.
So dina la yombalal.
Dañu gis baal Dañu gis Kange, professionnalisme lu bëri ci li ngay def, parce que man ñëw naa sa salon, Gis naa bu baax comment tu te comportes, autant ak sa liggéeykat yi, autant ak cliente yi.
Voilà. Dëgg la.
Mais même bi nga waree def masterclass bi, dañu gis ne bande annonce bi da nga ko def d'une manière vraiment pas comme les autres. Est-ce que le fait que nga jàngi jee Amérique la wala c'est quoi?
Je pense que balaa mu ci tontu, am na ñu ko gisul, peut-être on peut mettre la bande annonce pour ngeen comprendre question wu Coro bi. Regardez.
Men have been given the chance to rule the world. But ladies, our revolution has begun. Let's build a nation. Women everywhere. Run the world.
Voilà, numéro téléphone yaa ngi noonu. Rendez-vous le 31 au King Fahd Palace pour master class bi. Loolu mooy sa question.
Réalisation.
Voilà.
Waaw Coro, question bi li tax ma def ko lii vidéo, parce que Sénégal ñu bari comprendre ñu woon master class bi. Ñu bari bi ma defee commencé wax affaire master class bi, dañ ma doon woo di laaj formation bi ñaata la, ñaata temps lay durer. Donc loolu moo tax ma ne il faut ma def benn vidéo wan leen exactement lan mooy master class, parce que c'est là mën naa ni master class ñu ngi koy soog a def Sénégal, mi ngi fi like soog a am. Donc ma ne naa def vidéo bi expliquer nit yi exactement que ni lii mooy master class.
Contenu bi lii lay doon.
Contenu bi lii lay doon. Mooy like nga xam wala nga bëgg a xam, nga ñëw ñu wan la exactement yoon bi nga war a jaar pour xam. Loolu la. Donc loolu moo tax ma def vidéo bi pour like nit ci mën a like comprendre exactement que ni master class lii moo tax ñu def ko.
Une très belle vidéo, très attractive.
Voilà, Looloo tax ma def ko.
Mais kan moo mun a participer ci masterclass bi ak lan mooy condition yi?
Ok, master class ñi ci mën a participer mooy ñiy def coiffure ak bu defagul. Ñi defagul mën nañ ci participer, mais après bu passé ñoom dañuy continuer di pratiquer. Ñi def coiffure tamit même chose, parce que mi ngi mel ne tey ji yow nga jël sa perruque bi ju toog sa kër di ko tegal sa bopp. Ni nga koy defee ak man ni ma koy defee du benn. Alors que boo ñëwee ci master class bi, boo gisee ni ma koy defee man, di nga ko booleeg yow ni nga koy defee.
Mixé.
Mixé ko. Donc dina la jox like li nga bëgg exactement, parce que like coiffeuse yi nekk ci dëkk beeg ñu bari, macha Allah, bëgg nañ li may def. So looloo tax ma ne bu ñu ñëwee ci master class bi, ma won leen exactement man li may def, ñu boole kook ñoom ni ñuy defee. Bu ñu demee dinañ ci like gën a mën a liggéey bu baax a baax. So loolu moo tax ñu def ko.
Personne lambda comme man mënuma dara ci bopp.
Bien sûr, mën nga ñëw, mën nga ñëw, si mën nga bokk, parce que boo ko defee tey jii, boo naroon di dem salon à chaque fois wala chaque 2 semaines wala chaque 3 semaines, dina la ko yombalal ba nga xamante ni yow dootoo soxla di dem salon tout le temps. Di nga toog sa kër defaral sa bopp. Boo naroon dem like salon trois fois ci mois bi, mën nga ba like ci weer bi mën nga dem deux fois wala nga dem benn yoon like am pour ñu defaral la yenn yi, li si des nga toog defaral ko sa bopp sa kër.
Inscription yi fan la ak nombre de li ci des bëri na?
Inscription yi ñu ngi Waaw, nombre de places nag moom dañ ko limité. Bien vrai que li ñu bëggoon a jël, mujj ñu ko jël parce que Covid bee tax. Te ñaan nañ Yàlla, incha Allah, jël mesures yi ñu war a jël yépp ba nga xamante ni tey jii ku fa ñëw du ñu am lenn lu ñuy gaañ, parce que aussi liggéey dëgg la, mais Feebar bi, comme li ngeen wax rek, sénégalais yi gëmuñu ko, mais dañ ko war a gëm te xam ne like ñu ngi nekk ak moom. So loolu moo tax nombre de personnes bi ñu jëloon dañ ko wàññi bu baax, yamale ko ba nga xamante ne nii like liñ ci yaakaaroon sax kiiwul, demewul noonu. Mais instant bi nii, je pense que fii ak semaine prochaine, incha Allah, like inscription yi ñu arrêté ko.
Da ngeen di arrêté.
Waaw, donc li si des bariwul parce que bëgguñu jël nombre de personnes. Bien vrai que King Fahd salle bi ñu jël mën na jël plus que loolu, mais même table yi sax dañu programmé woon cinq personnes par table, mais léegi changé nañ ko, def ko deux personnes par table pour ñu mën a like respecter mesures barrières yi, ñu like li am li waa dëkk bi wax pour like am kenn bañ a am kii problème, incha Allah, bu ñëwee.
Kon rendez-vous bi le 31 janvier King Fahd Palace, numéro yi 77 744 88 04 wala 77 403 12 21 pour inscrire.
Le 31 janvier la, incha Allah. Waaw, 400 waaw, incha Allah.
Sa Instagram, sa Snap.
Snap lépp benn la, Kange Style la. Waaw, mën nañ fa dugg pour xool like vidéo yi et tout.
Et puis il faut préciser que diplôme bi dafa
Diplôme bi international la, surtout ça, parce que man mii di waxanteeg yow, nekk naa États-Unis presque 12 ans, benn diplôme laa fa mës a am, c'était pas comme like bii nii may joxe. Diplôme mu like xeer nappi la, mais bii peut-être tooguma fa woon pour am ko, mais Yàlla def na ni bi ma ko waree jox sénégalais yi, Yàlla yombalal na ma ko. Bi ma demee, defuma fa sax une semaine, lépp pare, macha Allah. Donc diplôme bi, bu la ko Yàlla mayee, foo mën ci dem, boo ko présenté, dinañ la jël, parce que am na salon yoo am xamante ni nii pas Sénégal. Sénégal ngay gis ku ñëw ne dama bëgg liggéey rek, ñu jël la. Mais boo génnee, boo waxee ni dama bëgg liggéey, tant que wane woo lii wane ni yow mi jàng nga li ngay def, duñ la jël. Soo loolu rek dafa doyoon ci master class bi. Am na ñoo xamante ni ñi ngi may woo instant bi, mënuñu ñëw ci master class, mais licence bi kese rek ñoom doy na leen. Donc loolu tamit, voilà, na ci sénégalais bàyyi xel bu baax.
En tout cas, ça fait plaisir.
Merci beaucoup.
nga jàng, Am générosité, partage ko et puis jox nit yi diplôme yoo xam ne même bu fekkee pratiqué wuñ fii, ñu génn feneen dem defi coiffure, ñu xam ne doomu Sénégal moo leen ko jox. Ñun, ça nous fait plaisir.
Dëgg la, dëgg, merci beaucoup.
Kange, thank you so much.
Thank you, Pape Cheikh.
Man de, Baye Cheikh, xanaa rek ma ndokkeel sama jarbaat bi. Xam naa daal yëfam yi daal bàyyi ko kenn. Man nag bëgg naa nit ku téye mbiram en main. Boo ko xoolee ci tàmbali gi ba fi mu yem, lépp moo ko téyel boppam. Jar mbokk ma nag ajitu ko ma waal dafa ne Amadou Mbaye Garmi, nit du joxe boppam ba mu jeex, ndax buñ la koy delloo du mat. Jumma dundu mendee la kontaan nañu, bés bi yàlla na barkeel. Man daal bëgg naa daal xale bu am fulla, am fayda, nangoo liggéey te xam li nga bëgg.
Ba pare jàmbaar bi mu doon sax, sénégalais yi dañu ko yàgg a dégg. Man ci Amina Poté ci Amina Poté mii laa njëkkee dégg turu Kange
Loolu c'est très important. Ah oui.
Kange.
Jum.
Kanga Jum bari ma ba ca teew ma ca Touba.
Buy wax ci Kange, da ngay jàpp ni ci moom laa xamee ni Kange par exemple am na star yu mag yu nekk Amérique.
Très bien.
Ay Beyoncé, ay tout ça, jaar nañ ci ay loxoom.
C'est important.
Voilà, donc tey boo ñëwee fii, fierté nga en fait pour tout un peuple.
important. Dégg nañu ci yow.
Merci.
Fierté Sénégal nga. Voilà,
D'accord, merci.
Ci bari ndeelu ma ci Kumba ma ca Touba.
yàlla la fa Et puis affaire yi di gën a dox, di gën a yaatu, parce que mënoon nga indi li nga am rek bokk ko sa famille, mais da nga ko tasaare, créer ay emploi,
Dencal ko sa bopp.
Dëgg la.
jox ko ndaw ñi, jox ko jigéen ñi, jox ko xale yi. Loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax.
Merci beaucoup, kontaan
Ñun ñu mel nii la ñu bëgg en fait.
Dinañ ñëw le 31, incha Allah, couvrir
ñëw, waaw.
Man sax dinaa ñëw de.
Masterclass.
Waaw, da ngay ñëw de, incha Allah.
Eh, Man kenn du ma fa jiitu ca Damaa bëgg a jàng bopp de temps en temps may
Man mënumaa ñëw waaye dinaa yónnee. Alaaji laa mënumaa ñëw waaye dinaa yónnee.
Yeah.
Pape Yàgg Amina, da ngeen di
Et je promets, et je promets, diplôme yi man maa ko nar a joxe, incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Le 31, King Fahd Palace, bu jigéen ñi jàngee ba ñu defal leen master class bi, diplôme yi man mi maa koy joxe.
Ah, macha Allah, loolu fort.
Ba nag ma jàngal date bàyyi.
Jeex na.
Parce que bëgg naa di date Amina de temps en wala ma koy renverser.
Yaa da ngeen di leetal. Da ngeen di leetal.
Non, yow defe naa dama lay kii petit que.
Petite que.
Kii moom dama ko bëgg a randa moom.
Bu ma kenn randa.
Amina moom bëgg naa ko chignon haut, chignon très haut. Thank you Kange, kontaan nañu, merci d'être passé. Gërëm tamit Mia Ndour ci jàppandal geek suñu diggante ak ki nga xamante ni mooy Kange Dioum. Donc rendez-vous le 31 ca King Fahd Palace ci master class bi nga xamante ni moom lay organiser. On a besoin de ce genre de personnes pour que dëkk bi jëm kanam. Il y a des trains quand même qui arrivent à l'heure, comme ñun lu ñuy faral di wax.
Et nous, on les aime, ces trains-là.
Il y a des infos qui font du bien.
Et on les aime, ces
Il y a pas que de mauvaises choses, il y a de bonnes choses dans ce pays. Ñu ngi nuyu nag Suñu xarit yi nga xam ne Bu ñu déggee Kange, suñu xel dem ci ñoom.
Dont on peut parler.
Ah, moi je pense à beaucoup de personnes yu nekk Amérique di yëngu ci wàllu bopp, kulim juum, mais yore ay salon, nekk ay jàmbaar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee fu ñu mën ci toll. Sophie, yow la ñuy àndal nga master class, xam naa bientôt ci wàllu togg ak recette. Am nga fit bi de organiser master class bu mag, te xam naa ni yow doo woote King Fahd, Grand Théâtre ngay waaj a woote fii léegi 2022 ba pare jàng togg. Sophie, kenn déggu la de, ana sa micro? Xam ngeen Sophie lu muy def, des fois day jël pause, tekki micro bi teg nele pour féex. Takkaatal, bul takk, bul tikki, takkal. Takk nga 5 minutes day bëri, dañoo war a afasa bu 11h30 jotee. Il est 11h16.
C'est bon nii, Baye Cheikh.
Voilà, on t'entend maintenant, on t'entend maintenant.
Baye Cheikh, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, fan yi nag dafa xaw a sedd, moo tax dafay laaj nag chaque fois nga war a defar benn soupe bu ndaw boo xam dina la mën a réchauffer. Comme nag tey nag soupe bi ma leen proposé woon, commencé woon naa nag li nga xam ne mooy préparation, parce que ku xam soupe xam ni dafay jël temps. Moo tax daanaka togg nañ ko ba mu pare. Li des nag mooy ñu daal di koy yekk ci suñu benn soupière bu ndaw boo xamante ne ni moom la ñuy jël ci kanam nag pour dégustation bi. Déjà soupe bi, pour nga defar ko, c'est très simple. Soo amee yeel wala nga am yàpp, pour nga defar ko day gën a simple. Raxas ba mu set rek lay laaj, daal di teg de côté. Boo ko tegee nag de côté, dafay laaj nga daal di def ndox. Boo defee ndox, daal di def un peu de sel, bàyyi ko nag muy baxandi ak moom. Au fur et à mesure nag muy bax ba yàpp bi ñor. Su yàpp bi nag demee ba ñor, ci ngay ñëw rek daal di jël nag li nga xam ne mooy légumes yi. Tey nag man légumes yi dama utiliser carotte, am naa pomme de terre, am naa haricot, am naa tamit tuuti navet. Moom laa def nii ci li nga xam ne mooy soupe bi. Gis nga déjà soupe bi nag tey dama ko def nag mu xaw a compact. Bu la neexee mën nga ci rajouter ndox mu xaw a léger, mais man dama ko bàyyi nii rek mu compact, ndax pomme de terre bi moo àndandi ñorandi ak légumes yi nga xam ne moom laa ci def. Def naa ci nag li nga xam ne mooy benn feuille de laurier ak poivre ak sel, bàyyi ko ci nag. Am nañu tamit benn épice boo xam ne spécialement pour soupe la, sama maam, chef grand maam moo ma ko jox, moo tax moom laa ci rajouter. Gis nga soupe bi nag am couleur, yàpp bi ñor, àndandoo ak légumes yi. De préférence nag dafay am oignon. Soo bëggee nag soupe bi gën a bu nga bëgg soupe bu far, da ngay jël oignon bi daal di koy mixer ak oignon vert, mixé ko ak piment vert ak tuuti piment de Cayenne. Soo boolee lépp nag daal di koy mixé, sotti ci biir, bàyyi ko nag muy bax. Au fur et à mesure muy bax ànd ak viande bi, nga daal di jiital haricot bi, parce que moom mooy gën a, moom ngay njëkk a jiital ci soupe bi. Soo defee haricot bi, def carotte bi, et en dernier lieu mën nga ñëw def li nga xam ne mooy pomme de terre bi, sànni feuille de laurier bi, bàyyi ko nag mu baxandi ak moom ba nga xam ne li nga moom nga soxna. Lii nag bu la neexee, soo bëggee mu xaw a lâché, mën nga jëlaat benn verre d'eau rajouté ko ci, bàyyi tuuti mu bax. Am na nag benn piment de Cayenne boo xam ni moom tout ba ma ko ci sànni noonu rek, juste pour goût bi nga di ko ci sentir, mu ànd ak pot bi noonu tamit da ci am solo bu baax a baax a baax. Mu nekk soupe bu simple boo xam ne boo koy lekk à chaud, da ngay toog rek sa biir salon, daal di couvrir, jël sa benn bool def ko ci rek, daal di commencer di déguster li nga xam ne mooy soupe bi. Déjà li ñuy def mooy jël soit benn soupière bu ndaw wala bu mag rek, ça dépend, yaay xool ci nan nga ko bëggee, mais ñun tey bii la ñu choisir. Suñu paree rek dañuy ñëw daal di gis nga ni mu ànd ak légumes yi. Voilà, soit ni ñu koy waxee rek, mën nga jël yeelu xar wala nga jël yeelu nag, yaay xool ban moo la ci gënal nga utiliser ko. Voilà, nii rek ñu tibb ci légumes yi. Bu la neexee tam, soo amee haricot blanc mën nga ko ci sànni, du ci yàq dara. Gis nga nii rek mu nekk benn soupe bu appétissant boo xam ne da lay jox tonus. Soo bëggee nag mën nga tekk nag tuuti poivre ci côté bi, nga xam ne de temps en temps bu dee poivre bi nga def doyul, nga rajouté ci tuuti mu nga di ko lekk ak moom. Lii nag dafay baax su fekkee ni da nga tooy wala nga soj wala nga am début de grippe, mën nga ko defar. Boo ko lekkee rek di nga sentir automatiquement sa yaram bi day commencer di bàyyi, ndax légumes yi ñu ci def ak épices yi nga xam ni moom lañ ci mélangé yëpp. Bàyyi Cheikh, gis nga nag mu nekk soupe bu simple, neex a defar. Temps yi marché bi am na légumes, soit da ngay jënd yeel wala nga jënd yàpp rek, mélange ko ak moom. Soo defee 1000 francs di nga am say légumes, di nga am pomme de terre, am carotte, am haricot, boole ci lépp mu nekk nag lekk bu sain boo xam ne mën nga ko jël à tout moment, ndax du am benn gras, lépp dafay naturel, ndax légumes.
Lay doon ak yeel yi nga def ak li nga xam ni mooy viande bi nga boole rek, daal di koy togg ci kanam tuuti rek, ñu tegaat ko rek mu gën a tàng, ñu daal di déguster suñu soupe rek, bàyyi daal di àndandoo am tonus, nekk nag tranquille rek. Baye Cheikh, am peps, parce que soupe bi dama ko poivré légèrement, def tuuti piment vert pour boo koy lekk nga sentir goût piment bi tuuti, piment vert bi ak piment de Cayenne bi, Baye Cheikh, waaw.
Merci Fiso.
D'accord Baye Cheikh.
On va déguster dans quelques minutes.
Inch'Allah.
Voilà, merci, ñu ngi lay gërëm. Bu pare yaa ngi. Fang fang.
Fang fang fang.
Jaajëf waay. Kii ah. En fait moom moo Sophie nag moo tax namatuma Alfie. C'est vrai que Alfie, elle me manque tellement.
Ouais.
Yaayu Leonardo ak sama jabar ji, mais bon voilà. Il faut avoir remplaçant bu baax, dafa baax. Waaw, remplaçant bu baax.
Baye Cheikh, Youssou Ndour koy wax. Ne boo jógee ci barab te wàññi woo fa dara, xamal ne dëgg-dëgg war ngaa seetaat sa bopp.
Dëgg la di.
Boo fa jógee, ka fay toog dafa war a mët sëkk place.
Wallaahi.
Te Sophie, macha Allah.
Remplaçant bu baax.
Vraiment il est agréable.
Remplaçant bu baax dafa baax. Voilà. Allez, ñu continuer jël leen. Xam naa ni yàkkamtiwaat ngeen pour ñu mayewaat ay enveloppe fii ba midi 30 ans dañuy joxe. Ku dugg rek ñu am lu ñu la teralee. J'en profite pour remercier ki nga xamee ni moo defar ma tenue du jour. Tey ci kii habillé Exidex laa dem, moo ma defal li ngeen di gis. Donc Ousseynou ak Assane Kandji, Ousseynou ak Assane Kandji Couture, bu dee da ngeen cee bëgg, c'est très magnifique. Léegi costume Sénégal la ñu xewal. Voilà, kuy sañse solatuñu ay yëfu tubaab, ah, ay costume cravate, ay chemise. Y a des créateurs qui sont là, am talent lool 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 lool. Tey liñ lay defaral, di nga ko mën a sol fu ne, di nga ko mën a sol liggéey jee ko dem bureau, mën nga ci nekk ci terrain bi, mën nga ko sol xew, mën nga ko sol mariage, mën nga ko sol soirée de gala. C'est ce qui est magnifique ci li nga xamante ni suñu créateur yaa ngi koy def. Donc ñuy gërëm bu baax Ousseynou ak Assane Kandji Couture. Ñoom ñu ngi nekk Pikine. Oui, Pikine la ñu nekk. Faites vos commandes ci 77 894 26 68, 77 894 26 68. Ñoom ñu ngi leen di gërëm bu baax pour cette belle tenue. C'est une tenue africaine, mais xaw ma costume un la ou une, mais en tout cas daal tenue, xam naa ni tenue africaine la. Donc c'est une
Voilà. Kii yëpp xamu costume un loolu.
Xaw ma daal, xaaral ma ñëw taxaw.
Góor la.
Ba wanewu tuuti, voilà. Donc bu ngeen bëggee ci tenue bi, regardez les boutons, c'est les détails qui font le charme de cette belle tenue. Bu ngeen ci bëggee, mën ngeen woote 77 894 26 68. Allez, téléphone bi dañ ko jël léegi nii, ku dugg ñu may ko delloo région de Thiès place am Eva. Voilà, donc région yaa ngi nii. Ñu jëlaat beneen téléspectateur balaa ñuy jàll ci avis de recherche yeeg anniversaire yi bay tour de table pour jeexal. Bàyyi leen ak Amina Poté entre 11h30 ak midi 30. 88 628 22 22, ñu may leen quelques secondes le temps ngeen dugg si. 88 628 22 22. Xam nga boo jiitoo ci ñiy woote, yow la ñuy njëkk a jël. Loolu damay ñaax ñi nga xamante ni ñooy woote yenn saa yi, bu ñu déggee ñuy wax ñu coupé, toog xaar ba ma war a joxe. Loolu du stratégie bu baax bi. Stratégie bu baax bi mooy nga jiitu ci woote bi, maanaam boo composé numéro de téléphone bi, yéen ñi composé ñëpp, ki nekk ci kaw la ñuy njëkk a jël. Donc c'est bien de boo composé, après nga xaar ñu jël la. 88 628 20 30. Allo, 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 allo. Allez, téléphone bi actuellement daanaka xëccoo la ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, Thiès, Dakar, Diourbel, Tambacounda.
Allo, allo.
Kédougou. Oui, allo.
Allo.
Kookan la?
Allo.
Ma ni kookan la? Est-ce que mën nga dégloo ak téléphone bi, bàyyi télé bi?
Allo.
Ñu ngi lay dégg, kookan la? Daouda Gueye moo nekk ci machine gi. Allo.
Allo.
Kookan la? Allo.
Allo.
Ñu ngi lay dégg pourtant, kookan la?
Allo.
Oui, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Peut-être c'est un problème avec le réseau, certainement, mais bon, on attend toujours. 88 628 65 65, numéro bi itam numéro bu baax la, mën ngeen ko composer léegi nii, comme ça ngeen jot ñu. 88 628 04 05. Allo, ku ñu may xaalis léegi dañ la koy wéev. Allo, allo, ayca na woote yi gaaw. 88 628 04 05, 11h25 mooy doog a jot. Allo.
Allo.
Allo, kookan la?
Oui, Pape Cheikh.
Waaw, kooku?
Man la Ami.
Yow la Aline?
Ami, Ami.
Ah, Ami, Ami, fan ngay wootee?
Maa ngi woote Thiaroye, Pape Cheikh.
Ban Thiaroye?
Pape Cheikh, je suis contente de t'entendre.
Mais moi aussi je suis content. J'allais J'allais même chanter.
Non, je te le jure. Maa ngi nuyu plateau bi yëpp.
J'allais même chanter pour toi woyu Abdou Guité boobu, sama ami fàttewuma la. J'allais chanter pour j'allais loolu laa la naroon woy.
Vas-y, Pape Cheikh. Pape Cheikh, je te le jure, je suis contente de t'entendre. Bu ma jox dara baax na, kontaan naa.
Jot bi la gën a.
Non, il faut que ma jox la ami, il faut que ma jox la, yaay sama ami, sama ami fàttewuma la. La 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 la. Ami de am Bijou Ndiaye la rek, tubaab la ca Caaroy. Ami, ami, yow daal tubaab nga, tubaab nga, tubaab nga ca Caaroy, yaa ngi Bijou yam tubaab ca Parcelles. On est content aussi, man tam je suis trop content. On est trop content de dégg la. Yaa ngi dëkk Caaroy.
Non, ça fait trop plaisir de t'entendre, je te le jure.
Ah ben ça fait plaisir, ma petite amie.
Sañse na di.
Ça va?
Non, Pape Cheikh, je suis content. Pape Cheikh, c'est bon, baax na.
Yow ki kontaan na di.
Ñàkk maa bëgg wóorul fii réew mi toll nii, ñàkk maa bëgg wóorul sax, ay erreur ngay def boobu bëggul.
Non, bil, je te le jure, yow ku la bëggul yàlla torop, je te le jure.
Waaye Xoola, ku ma bëggul yàlla mel nii di dox naan nii.
Yow lii du dëgg.
Oh, Pape Cheikh, yow da ngay dundal, je te le jure.
Je te jure, oh, je suis trop content, trop, trop, trop. Yow bëgg bi nga ma bëgg, non seulement da ngay tànn loo fekk ci région yaa ko moom, mais Amina nee na Daf la ciy tegal dara.
Vraiment, yow moom. Yàlla na fi yàgg.
Amin, amin waay, amin waay, amin ami, amin ami, amin ami, amin ami.
Yàlla na nga fi yàgg vraiment.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma amin waay, allahumma amin.
Pape Cheikh, bu fi yemoon sax mu neex, je te le jure.
Ay waay, man damaa gaaw a jooy de. Yow yaa ngi may bëgg a jooyloo léegi nii en direct, alors que moi alors que man sama rongoñ yi fer na.
Même man maa ngi jooy fi ma nekk nii. Fees.
Man sama rongoñ yi fer na, nga bëgg ma jooyloo, man.
Pape Cheikh, man fi ma nekk nii sama rongoñ yaa ngi génn sax wallaay.
Alors je te promets une chose, boo tànnee région ba ñu wéef la xaalis bi.
Fompal ma dama Bijou Ndiaye fompal sama rangoñ yi.
Waaw, jógal.
Waaw, noppil, noppil.
Fompal ko, fompal.
Ana moom.
Yaa ngi koy sant ku ko mën.
nii Maa ngi la koy fompal nii.
Sant ku mën a fompalaate.
Je suis adorable.
Elle est chouette. Il y a des gens.
Non, ça fait
Waaye nañ ko may, nañ ko may 500 000.
Yow da nga am 500 millions maye.
Ci kii bi.
Ami, Ami, léegi.
C'est adorable.
Ami, nous aussi On t'aime, on t'aime aussi, on t'aime aussi.
Oh là là.
Bëgg nañ la, bëgg nañ la yow tamit. Ban région ngay tànn?
Wallaay, je vous aime beaucoup, wallaay, vous êtes adorable, wallaay.
Ndeysaan.
Ça se sent.
Xaaral bu di jooy. Amina, Ami, beneen ami bi nee nañu gaaw.
Billaay maa ngi jooy.
Nee nañu jooy, bàyyi jooy yi, bàyyi jooy yi, bàyyi.
Waa noppil, Noppil. Jooy leen te noppi te gaaw kii nit
Waay mbay.
Waa léegi tànnal région, tànnal région gaaw, tànnal région. Ndeysaan. Bon, xaaral ma tànnal ko.
Rek mbay.
Tànnal.
Parce que kii da laa bëgg loolu, tànnal ko. Yow la bëgg.
Xaaral ma tànnal la benn.
Sama yaram baa ngi daw, mu ngi jooy.
Ndeysaan. Xaaral ma tànnal la benn. Tànnal, xaaral ma tànnal la benn. Masque bi, je vois même pas ta bouche bouger. Ou enlève le masque. Je te choisis benn région. Xaaral ma tànnal la Kédougou, voilà, xaaral Kédougou. Allez.
Man nag ami yëpp ma bëgg nag.
Une minute, une minute.
Ami yi dañ ma bëgg ba mel ni ñu ma nopp. Amina Poté su ma toogee ak moom dafay mel ni ku may lekk.
Pape Cheikh, man boo mayul dara sax kontaan naa, je te le jure.
Ay waay.
Yàlla nga am 500 000.
Ay waay, ay waay. Bon, j'appuie rapidement. 5, ñu décompté. Ay ci ñëwal. 5, 4, 3, 2, 1.
Tu veux quoi? Moi, je parle à Pape Cheikh, tu veux parler à Pape Cheikh?
Amina Aspetta 150 000 laa la tànnal Kédougou. Parce que je t'aime. Parce que je t'aime. Ouais. 150 000, bravo. Ouais. Gars, 150 000.
30.
Allez, xaaral ñu Wave la. Ñu Wave la 150 000 tout de suite. Et puis je vais t'appeler. Je vais prendre ton numéro de téléphone. Moi, je t'appellerai personnellement, d'accord? Allez, je t'envoie de gros bisous.
Pape Cheikh, ne me fais pas crier.
Jeera nañu coupé léegi. Amina nag miy waaj a ñëw, sol na robe boo xamante ni xam naa bu ñu teelul wàcc daf ñuy jël ñun ñëpp dugal ñu ci robe bi. Ma petite Mado, oui, ma petite Mado, Malouche, Malouche, je suis en direct, hein, n'oublie pas ça, hein. Voilà, raccroche, j'ai pas encore fini mon émission. À tout à l'heure, c'est Mado qui m'appelait. Elle, xam naa daf maa namm moo tax mu may woo. Mado ñëwul tey di moo tax mu may woo nii. Arrêtez, da ñuy dugal. Waaw, ñëwal, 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 ñëwal ko toog ni kaay toog, mais kaay toog ni ñu gisaale la. Dama bëgg a wan nit ñi ni ñun ñëpp xaj nañ ci sa robe bi. Ñun ñëpp mën nañoo dugg ci biir toog. Te man du ma tëdd, damay farankulaayu. Su ma duggee damay farankulaayu. Waaw, d'accord, on finit. Waaw, léegi may ñu cinq, waaw, may ñu 5 minutes, may ñu 5 minutes. Waaw, may ñu 2 minutes, Amina. Ok, Amina may nañu 2 minutes. J'en profite juste pour jàllale ay avis de recherche. Ñi réer yow tam il faut que ñu jàllale leen. Voilà, Amina démb da doon jooy naan jaari kañ lay feeñ. Ma ne ko sa jooy yi rek.
Na jaari.
Mën na ko génne.
Jaari war na feeñ nag. Ñun sonn nañ de.
Jaari bi, xale bi dafa mel ni maa ko jur. Ma ne ko Amina, bàyyi sa jooy yi. Boo taxawee ci télé bi di zëmbale, ñu foog ni kii nga.
Ko jàmm.
Ñu foog ni kii nga. Ñooñu nu ñu leen di tuddee? Ñooñu kii.
Les Pleureuses.
Waay. Déedéet.
Ñu foog ñu Dëgër la kooba.
Kooba. Bu taxawee ci télé bi dañu koy jàppee kooba, xamul dara.
Wallaay dëgg la.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Fekk xol bu set.
Barki borom Touba. Bu taxawee nii ba arñe. Ay ca xaw ma la nga na neex.
Waaye sànni.
Noonu la mel. Moom de nii la mel. Bu ñëwee ba nii, xaw ma nag lu ko dal fari day def ni tourné pare ni nii. Léegi boo ko xoolee da ngay jàpp ni Amina Kooba la. Barki borom Touba.
Dëgg la.
Ndeke yoo xoola, barki Serigne Touba, naanul café, naanul ataaya.
Lay lay.
Xamul excitant.
Bilaay dëgg la.
Barki yonent bi, mais bu dugg seen i xool leen ko ci kanam day ñëw ay ca Dafay gën a naax.
Bay seex bu nu may boobu.
Bilaay dëgg la.
Xam nga fan yii yëpp
Non, doonu bari stress bii daal moom baax na bay.
Li ci biir day dang, waaye tey sol na lu yaatu loo xamante ni du def noonu. Tey day ñëw ni ay ca.
Tey aajuwul sànni.
tey nag Sport dafay gën a nekk. Bon, très rapidement. Tété tuuti tay avis de recherche. Ismaïla Ba, Ismaïla Ba mu ngi dëkk Sangalkam. Il est porté disparu depuis ce matin dans les rues de Dakar. Il se rendait, paraît-il, à l'hôpital de Mbao, accompagné par un de ses membres de sa famille pour ses traitements. Il a des problèmes, am na ay feebaru bopp, ñu koy yóbbu hôpital faf mu réer depuis 2 mois. Il a pris la fuite. Xam naa manque de vigilance la moo tax mu rëcc. Donc ñu ngi ñaan ku ko xàmmee, dañ ko doon yóbbu hôpital pour faj ko, faf mu rëcc. Ñu ngi joxe numéro téléphone bi: 78 516 50 36 53 wala 70 523 55 69 wala 70 886 97 00. Ñu ngi ñaan képp ku ko xàmmee rek na nga woote ci numéro téléphone yooyu, parce que dafa xaw a jagadi, ñu koy yóbbu hôpital faf mu rëcc. Keneen ki itam dafa réer, mu ngi tudd Mansour Touré. Alors Mansour Touré mu ngi dëkk Guédiawaye, en face dibiterie Malick Gakou. Ku ko gis wala nga xàmmee ko, ñu ngi ñaan nga woote ci 77 235 93 78. Bu ñii di ree, ñii ñu ngi jooy. Ñii ree nag mooy ñii anniversaire. On en profite juste pour jàllale quelques, après on va finir ak photo yi. Joyeux anniversaire à Ami Ngom, c'est de la part de Ndioufa Mbeng. Que Dieu t'accorde santé et longévité, loo dund doyul, ma petite cousine chérie.
Joyeux anniversaire, là c'est de la part de Pierre Da Silva à Gobado Bousso, la fille de Kessi Bousso, c'est de la part de Johnson Bang. Donc Johnson nee na mu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, doomu Kessi Fatimata. Kessi nag suma xarit la. Joyeux anniversaire à Moustapha Diaw, c'est mon petit cousin. Alors Moustapha Tafa Diaw, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est de la part de sa femme Fanta Yula, Fanta Yula, de ses enfants ak toute la famille Diaw depuis Saint-Louis, Pikine Ba, Sénégal. Alors Tafa, loo dund doyul, gudd fan ak wér. Naaru Adja Ndeye Seynabou Diallo, suma bàjjan. Ki ci toppit sama nijaay la, moom Maam Góor la tudd, Maam Góor Diallo. Ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire de la part de toute la famille Diallo, waa kër Amad Diallo, waa kër Ami Cissé, waa kër Adja Kiné Diouf Yatma, toutes tes sœurs, ta Adja, Adja Roxee Jaxate, toute la famille, ñëpp a ngi lay ñaanal gudd fan. Ku lim juum. En tout cas c'est mon petit tonton, donc je t'embrasse et puis je te souhaite beaucoup de bonheur, tonton Mame Goor. Joyeux anniversaire de la part de toute la famille. Joyeux anniversaire à Betty Keita, c'est de la part de son père Badara Keita et de mamie Tawa Diaw depuis Gibraltar. Moom itam sama doom la, doomu Badou Badara ak maamam Tatawa Diaw ca Gibraltar, yaayu Lolo Fall, Adja Kodou Diaw ak toute la famille Diaw depuis Gibraltar, di souhaiter donc un bon anniversaire à Betty Keita. Betty, voilà, donc joyeux anniversaire, c'est ma petite fille. Joyeux anniversaire aux jumeaux, papa ak maman Si, c'est de la part de leur mère Ndeye Fall, jigéenu Isma Ndiaye. Damay speeder parce que Amina taxaw na, 2 minutes rek la ñu may, mais bon, temps yi dafa nay nag. Amina léegi dafa nay de, mayeetul de. Soxna Amina may ma tuuti, mu ne ma ñaar laa lay may. Soxna Amina mu ne ma woon may ñett rek wala juróom. Soxna Amina léegi nay nga de. Soxna Amina, mayeel del maye. Xanaa xamoo ñàkk maye bi mu indi yii yëpp. Soxna Amina, teral Teralul kenn, denc lépp yooyu baaxul.
Teral nu.
Xanaa xamoo am na yu bëri yoo xamante ni boo ko dencee day maxe.
Léegi borom parfum bay terle.
Jox na la.
Non, moom mooy terle moom.
Mais yow terle woo. Teraanga parfum de doy na sëkk rek, doy na sëkk ak barke. Te temps yi li ngay jot ci ay parfum dafa bëri. Voilà, on finit. Kisima dafa baax. Kisima moom la ñu fekkoon Paris. Kisima, voilà, Kisima mi ci parfum yi.
Borom événement yi.
Kisima yaa ngi jël temps bi, dañuy tàggoo yu tamit. Ah, joyeux anniversaire à Bébé Thiam, Bébé Thiam Fall, fils de Laba Fall, Dieynaba Gueye depuis Thiès. C'est de la part de tonton Dadi Diop. El Hadj Mbaye Garmi, rendez-vous kon tey ci guddi incha Allah.
Waaw, nanu ma bari rek indi ma sama sët bi, ndax kuy xalam di ca jaayu.
Waaw.
Waaw, kii nag dëgg-dëgg mooy Ndeye Mbaye Guèye Garmi, sama sëta.
Waaw.
Macha Allah.
Ndeye Mbaye.
Macha Allah, law la cat.
Ndeye Mbaye, loo dund doyul.
Maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Maamam.
Daf maa bëgg nag.
Wallahi.
Daf may fekk sama néegu biir tëdd ci man. Waaw, wallaay, sama fii la, sama kaw dënn bi la.
Maam dafa neex.
Sama doom ji, sama sët bi, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Maam dafa neex.
Maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire.
Merci.
Macha Allah, macha Allah. Law la cat, law la cat.
Wallaay.
Na biir Baye Cheikh.
Jërëjëf El Hadj. Kon ba tey ci guddi incha Allah. Bijou si ñu ngi lay gërëm bu baax. Amina dafa maye ñaari ree ji day doon ñett.
Merci à Maguette Tailleur, mi ngi yëmbal. Merci pour tenue bu rafet bi li muy defar comme prêt à porter te made in Sénégal.
C'est très joli.
77 222 09 09 pour ku bëgg ci tenue yi. Merci beaucoup à Madior Cheveux pour la perruque, 77 506 51 59, ñi ngi marché Dior. Et puis merci beaucoup ñiy jàpp ci pouponnière bi yëpp. Collecte bi ngi continuer, 78 196 34 34 wala 76 198 68 10 pour jàppale ñu. Merci Pape et à lundi.
À lundi Bijou si. Jërëjëf Ndiaye Coro.
Merci El Hadj, à lundi inchallah pour beneen Yeewu Leen. Apou, s'il te plaît, j'en profite juste pour souhaiter un bon anniversaire à koo xamante ne vraiment sama papa la, parce que doomam yëpp samay xarit lañ, papa Ami Mané ak Amadou Wilson, papa Modou Diouf. Ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire moom itamit, mu ngi depuis Kaolack. Sa doom yëpp jaar nañ fii, ñoom Ousmane, ñoom Mami, pour ñaanal.
Kon kay Ami Mané lii moo tax mu may woo démb. Ak a bëgg baayam
bi. Kon loolu la doon doyee. Je souhaite également un bon anniversaire à Mame Bousso Kouaté. Moom c'est de la part de Mame Bousso Thioune, borom les régals du Bali. Moo lay ñaanal itamit gudd fan ak wér. En tout cas famille bi yëpp itamit jaar nañ fii pour souhaiter un bon anniversaire, ñoom Diouf et tout le monde. Je remercie Ami Mané pour ma tenue de ce matin. Et puis à lundi pour beneen Yeewu Leen inchallah.
Voilà, Ami Mané, ñu ngi lay fóon bu baax. Merci beaucoup Sophie.
Jëfal rek waa Dieye Global pour ñi nga xam ne ñoo ñuy andil ay produits agroalimentaires comme yi may utiliser tous les jours. Di leen remercier Baye Cheikh, di remercier ñëpp, di leen jox rendez-vous demain incha Allah ci beneen recette Baye Cheikh.
Allez Amina, yegsil comme ça nga àggali bato dem rek bato costé. Mën naa dellu si waat tey ci guddi ànd ak El Hadj Man Mbaye Garmi ak Papa Mbaye Dieye Faye, waxtaane mag ñi, wëndeelu lay doon, ñu wëndeelu ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Amina Poté. Ku ñu jàpp?
Yow mbaa am nga kayit yow?
Waa Adja, demoon naa la te kat.
Bilaay presse nga waaye dafa am ñoo xamante ne.
Seetluwu leen, seetluwu leen Amina, yére bu mu sol rek day dox ni yére boobu.
Waaw.
Tey dafa dox ni jekk. Yére bu mu sol rek day dox ni yére boobu.
Su ma solee jeege damay jeege. Yow moom xam nga ni may dox.
Waaw, loolu yàgg datewul tey.
Lu mu xam ci sa doxit?
Kii.
Mais loolu datewul tey, Baye Cheikh.
Mais yow yoroo micro, kenn déggu la. Léegi boo nuyooyee ba pare nga ñaan ngay def.
Jox ko kii bi.
Ayca, dafay gën a neex.
Mais Baye Cheikh, est-ce que
À partir de 1000 francs de recharge crédit, des gagnants chaque semaine jusqu'au 31 décembre. Info sur orange.sn.